Hello, hello Gambia. Hello. Hi sis Ka Ajimu Ajimuka. Hello everyone. Gambia. Maa ngi leen a nuyu. Greetings to all of you and watching. Hi sis Awa Rose Diba and before the live Pedro Drame. I'm not sure what that means, but yeah. Dama ñëwoon tey pour hello, hi, hi Kaji Ka Aji Mouvement. Na nga def? Nama naa la, nama naa la, nama naa suma sister si, nama naa leen yéen ñëpp yëpp yëpp. Hello, hello everyone. Yeah, dama ñëw tey because I can't be quiet about this. I really can't. I'm feeling very sad. Hi, Prof Aliou Jabel Cisse. Hi, darling. I'm really saddened by this and oh, you mean I should wear the turban? Well, listen, I'm not home and I don't have much here. I'm working away from home and then there's not many things that I can. Oh, my turbans. Maybe I should take my bed sheets, ma def ko turban for you. Do you know why the black? Yeah, because I'm mourning. Xam nga, I'm wearing black today because I'm mourning. Dama nekka, I'm sad. And moo tax ma sol tey black pour bring myself, pour relate with what I'm about to talk about today. Yes, hello, Hadi Yasin Kinte. Hi, babe. Hi, hi, hi. Yeah, so loolu tax ma sol black, but dama, yes, do that. Are you happy? Yeah, yeah, dama ñëw tey pour, I mess my hair. Dama ñëw pour waxtaana my family, my Gambian family and non-Gambians, because leaning pour anyone that's human should relate to what I'm about to say. Yes, Pedro, I got you there, and I hope ne it makes you laugh. Yeah, and hope ne anyone that's human should be able to relate to what I'm about to say or talk about here. And I'm going to start off with just saying, ne, thank you and thank you so much to the victims. Ñu nga xamee ne ñoom ñoo woon out there and they were the voice of the Gambians when we didn't have the voice to speak out. And the victims, ñu nga xamee ne they got hurt by Yaya Jammeh. But more so, I'm paying my respect to the ones that lost their lives. So I say salute to you people. So maa ngi wax ne I'm paying my condolences to their families and pour wan leen ne, ñun ñëpp ñu ngi grieve over this. I can't speak French, mo gay. Ñun ñëpp ñu ngi grieve over this. It's really naka tuddaati, heartbreaking, and revelations are coming out. So dama bëgg a wax ne, no amount of words or no amount of naka tuddaati, awma wax bu mun a comfort the families ñu nga xamee ne they lost their loved ones. There is no amount of words because ñun ñëpp am nañ families yoo xamee ne we lost them along the way, but nothing is more heartbreaking than nga dee si loo xamee ne in Yaya Jammeh's brutality or naka tuddaati, si loo xamee ne tegut ko woon fenn. So ñooñu noonu, no amount of word moo leen a mun a def comfort. But dama wax ni pour make leen ñu understand ne ñun ñëpp ñu ngi grieve with them. We grieving with you people, and I'm just saying that I'm really sorry and si li xew, because munuñ yéen a am after all the talks and everything, you're gonna have to live your lives. Yéen a nekk di live with the sorrow, the pain every single day of your life, because there's no way you will ever forget seen families, your loved ones, the people that you lost. Ñun wax rek lañ si mun and ak hope ne suñ wax yi dina leen comfort pour ñu wax ne we stand with you people. But again, later check your inbox. Okay, I will. So the words mënu leen a comfort because naka tudda, dee dafa métti te ku dee si the way that Yaya Jammeh brutally killed these people, naka tuddaati, words munu leen a comfort for that. So I'm really, maa ngi wax, naka tuddaati, my heartfelt condolences, and I'm maybe talking for many of you people that are watching here with me right now. So sigil leen ko si li ngeen lose seen loved ones si, and Yaya Jammeh, Yaya Jammeh, Yaya Jammeh, you are evil. And but as I wanted to say this pour ma start, balaa ma start li ma wax, pour ngeen understand ne ñun Dañ ñu we feeling you people. Yërëm munu ma leen a express lan lay feel, because démba when I watch, naka tuddaati, Ahmed Gite, I wasn't able to watch the whole, naka tuddaati, live cast, but I have happened to go back and then set, just finish it off, just pour ma mun a am an understanding and just pour relate, pour mun a xam exactly what took place. And this Yankuba Badjie, the guy that ñu dem si court bi and ñooñu noonu ñëpp, liñ wax, the revelations, things are coming out now. So there's more to come out. I'm sure dinañ am more shocking things that's gonna be mind blowing to us that we won't believe. Hello, Femi. Hi, darling. That we won't believe ne lii mu ngi doon xew si suufi Gambia. You know, these were stories that we hear from, you know, other countries. These are not things that we actually, ñun musuñu live this type of life. So pour war a am things like this coming out is mind blowing, is shocking, is heartbreaking. It's almost like a nightmare. Ndax danga bëgg a jóg, ñu wax la ne lii du dëgga, lii munta xew, munta xew Gambia. So again, ma delluwaati, I'm talking to, you know, the victims' family. I salute them. I salute the victims because ñii soo leen fi nekkoon tey, su ma mënoon a ñëw si yéen, every single one of you, and shake your hands, dinaa ko def, dinaa leen jox yéen ñëpp loxo. Wante unfortunately, yal na Yàlla jox leen the highest janna, ngeen nekk si place boo xamee ni you guys are looking down and feeling proud to si steps yoo leen jël pour mun a ñëw def ñu ñun ñu mun a nekka fiñ nekka tey ba mun a wax, ñëw di wax pour mun a am this voice that we never heard before. So moving on, again, ma bugg a ñëw touch on the APRC people. Su nekkee ne yéen, trust me, if Gambia is dark, is a dark country, it is dark, but you would never expect such thing to happen in Gambia. And for so, naka, stories like this to be coming out from people that were actually killing these people because of Yaya Jammeh moo leen order to do so, I find that really, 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 naka tuddaat, inhumane. Nit doo mun a am xol. It doesn't matter who you are or what you are. Ñun ñëpp, we are human beings. And if some to the point where nga war a jël sa own fellow person ku am both heart and everything like you, nga torture ko bem dee, ba nga xamee ne munta am, naka tuddaati, giseewuloo ko waat nit, yow rab nga gisee kooku noonu. Rab sax am na yenn rab yi doo leen mu war loole naa rey, rey niñ leen, niñ reyee Solo Sandeng. I'm gonna go to Solo Sandeng, not ne because of ne moom mooy the only person that lost his life, but moom mooy the reason why, moom moo nekka, moom moo bring the outrage, moom moo bring this outrage, and moom moo tax, moom moo ñu got to the tipping point where we had to speak out. There was no way his life was gonna be like the rest, as much as ne no life is more precious than the other. But daf dee tollu si point boo xamee ne life bi, nit ku nekk dafa am fi nga ko dee push. Te Solo Sandeng was that push to the wall boo xamee ne ñun dañ need pour retaliate, and which is what we did. So I salute you, Solo Sandeng. May your soul rest in perfect peace, including every single person boo xamee ne lose na life am to stand for justice. Maa ngi sigil leen ko yéen seen family bi yëpp. I'm really sorry about lu xew si seen family. Like I said, no amount of word dina leen def ngeen feel comfort, wante because yéen a war a live the life without your families, your loved ones. So I can relate, but mënuma relate to the extent of yéen li ngeen a feel. So su nekkee ne APRC people, yéen a ngi toog benn tey di deny all these things that are coming out. Yankuba Badjie is starting to tell the stories of things that happened. And yéen a ngi benn tey sit in their corner and seeing us as the, naka tudd, the enemy, rather than looking inside you. You need to search within yourselves. Ngeen xool seen boppa, ndax lii su nekkoon ne seen yaay, seen doom, seen rakka, seen nijaay, whoever, your uncles, brothers, cousins, any family member was the one that actually lii mu xew si sa family, ndax yow di nga xoolee Yaya Jammeh with the same loving eyes that you're looking at him today? No, I doubt it. Because yow sa family life, sa life, because dalut sa family, so you still feeling ne lu Yankuba Badjie di wax is a lie. Because then su nekkee ne gëmu leen Yankuba Badjie, man xaw ma den kan ngeen a mun a gëm. Parce que Yaya Jammeh den mënuñoo isi dara lu nga xamee ne would satisfy yéen seen proof ne lii dëgga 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 lii la Yaya Jammeh def suñ nit yi. Man munuma understand benn tey waaye yéen munu leen a gis loolu noonu. So niñ reyee Solo Sandeng, xar sax Soo ko dee rey Tobaski, dang dee am some kind of yërmande, because dangaa gis ñu wax some surah in the Quran, ñu teg xar bi ñu rey ko. Wante ni ngeen reyee Solo Sandeng, that is even worse than ni ñoo reyee xar. Te man dama find that really loolu noonu, yéen ngeen war a dégga loolu, those videos, things that lu nga xamee ne moom lañ ko def, yéen a ngi koo dégga. Yet mënu leen a benn tey accept ne Yaya Jammeh was good for nothing but, di ngeen ma excuse bi neen because dinaa ko saaga, du dara ba doomi xaraam bi mu doon rek la. So yéen su nekkee ne yéen benn tey yéen a ngi go after Yaya Jammeh, di wax all these types of stuff about him, like ne moom mooy the best thing that ever happened to Gambia. I'm really sorry, APRC, du ma wax sorry sax, waaye yéen doo leen nit, yéen yëpp rab ngeen, because rab moom moo dul mun a relate ak nit ñu def ko dara loo xamee ne danga ko war a feel. The very fabric that was more put the Gambia together, which was our morals, suñ love for one another, the care factor, everything loo xamoon ne ñun moo ñu def ñu nekk Gambian, loolu la Yaya Jammeh jël mu sànni ko ba pare mu include leen yéen suñ families yi, mu include leen si. Understand nga lu ma mean? Yaya Jammeh daf ñu destroy, dafa destroy the whole fabric of lu def ñun ñu special, lu ñu defoon ñun ñu nekk Gambian and proud of it. Dangaa dégg time boobu noonu nga ne Gambian laa, foo mun a dem, you know, nga gis Gambian nga bugg a be proud, nga wax ne man lii laa, because amuloo one single thing loo xamee ne di nga ko wax Gambian mu rus mu sega. We can look at you in the eye and won la ne ñun si culture buñ jógee dafa pure, dafa is everything that you could be proud of. Waaye yéen da ngeen def Gambia bi mu indi a different type of nit. Yéen noonu ngeen ñu def, da ngeen def Gambia mu nekk beneen façon Gambia. So yéen benn tey soo leen accept tee ne lii moo xew si Solo Sandeng and the other victims ñu nga xamee ne Yaya Jammeh rey na leen ba pare, yéen benn tey yéen a ngi am loud mouth, you sitting there talking about all types of rubbish and still backing this people, this person. Yéen, you should be ashamed of yourself. Yéen da ngeen war a rus si seen boppa. Te again, this message, Yaya Jammeh, I don't know where you are, but the same thing loo foogoon ne, excuse me. No, they don't understand. Koringba Sanyang. No, they don't understand, but that we hurt those guys in Gambia. We see even Barrow, if he don't do right, we the Gambians, we must talk. So my sister, keep it up and on what you're saying, of what you're saying. Yeah. So, yeah, you know, Yaya Jammeh, yow su nekkee ne danga foog ne li nga def nii, you're gonna get away with it. Yes, maybe right now yaa ngi feel ne, yeah, I got away with murder. I got away with all the nasty things that I've done to the Gambian people. Wrong. Du xew. Ñun suñ la muntee téye sax, Yaya Jammeh, sa life du ever be the same. Yow danga ever be regretful till the day you die. Yow dinañ ñëw ñu spit on your grave, especially myself. Dinaa tufli sa grave yow Yaya Jammeh. I promise you that. Xam nga ndax yaa ma njëkkaa dee or maa laa njëkkaa dee, but su nekkee yaa ma njëkkaa dee, I promise you dinaa fay ticket. Su nekkee Equatorial Guinea nga nekk, I will come and hunt you, ma spit si sa grave bi and do worse than that, because yow, you are nothing. Waaye dinaa la woon ne you will not get away with this, because Yàlla dina la punish. Li nga def is inhumane. Li nga def is never, never in our million dreams, suñ xalaat musta gëm ne nit dina def lii moromi Gambianam. Yaya Jammeh, you are evil. Yaya Jammeh, yow ku bon, ku soxor nga. So someone tey moo tax ma def that post about that, what ma call it, Isatou Njie Frog Saidy boobu noonu, lu mu doon wax, yaa ngi duul di duulal sa boppa di duul. Excuse me, you know, I'm not speaking because dama rude. Dama wax because I'm trying to, I need to bring this out. You understand? Yow doo mun a nekk di support li nga xam yépp, lii génn ni yépp, you know it, danga, you knew all along, you knew about this before. Xamoon nga ko bi mu doon xew, waaye yaa ngi toog si that comfortable chair of yours, ngay wax Yaya Jammeh kii ku baax la, Yaya Jammeh buggu dara. So are you doubt it sax ndax Yaya Jammeh daf dee am dépense am? Doomi xaram bi nga doon. Yaya Jammeh sàcc na suñ billions and billions. How dare you nga toog si toogu boobu noonu di ñu duulal as Gambians? You selfish piece of bitch nga yow, Isatou Njie Saidy. I'm sorry, people. Dama need pour wax lii quickly, that the hurt, ma mun a move on to nu ma bugg a waxee, ma relax.
Xam nga duulkat la Isatou Frog Njie Saidy. Yow yaa ñu disrespect. Te any, naka la tuddaati, APRC person ku taxaw di wax ne ñun dañ disrespect Isatou Njie Saidy, dañ ko war a jox respect because she is a former vice president or whatever, dinaa shove Isatou Njie Saidy, ma dugal ko yéen ñëpp si seen, you know where I'm gonna put it, because yéen ñeena ñu disrespect as Gambians. Suñ ni nit yu dee yi, waxu leen ñooñu noonu. Li ñu Isatou Njie Saidy taxaw di duul di wax naka la ñu Yaya Jammeh buggee Vision 2020 16 or whatever lu moo wax, rubbish. Yaa ngi fen, Isatou Njie Saidy. Danga doon duul di fen di puub sa tubéy, sa tubéy bi. Yow jigéen bu mun a fen nga, yow doo nit, yow rab nga. Te gis nga li nga def ba nit yi seen doom yi ñu dee seen, because yow yaay nga. Moo tax ma mere la, Isatou Njie Frog Saidy. I'm really, dama la sip as a person because yow doo nit, yow nekkuloo nit. Waaye dama wish everything lu nga xamee ne you were aware of as a mother, you were aware of, nga xam ko, nga turn a blind eye to it. Yal na dal sa doom yi ak sa seti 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 set. Isatou Njie Saidy, yal na dal sa seti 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 set. Maa la ñaanal lii because yow doo nit, you are, yow wootuloo dara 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 dara. Yow loolu laa la ñaanal, because yow su nekkoon ne yow gor nga, nit nga, doo taxaw di ñu duulal knowing fully well of ya lan la Yaya Jammeh nekkoon di def Gambian si. Maay taxaw nga ñoo even gën a yàpp di ñu wax ne Yaya Jammeh sax dee maye ba maye moom sax, you doubt it ne daf dee am dépense. How dare you speak like that to us, like we are dummies, ñun xamuñ dara. Yow rab nga, yow rab nga. Moom laa la bugg a woon ne yow baaxuloo, yow doo nit. Isatou Njie Saidy, yow ku soxora soxora soxor nga, te yow yaay nga, maam nga. Waaye again, maa la ñaanal sa family, every single one of them, lu dal suñ victims yu dee si seen loxo yi, yal na toppa sa set yi. Waxuma la yow sa doom yi rek de, I hope na ñu ngee seetaan. Yal na leen dal yéen ñëpp ak seen doomi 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 doom, muy follow si seen genes yi, seen deret bi, ba ngeen foog ne yéen lan ngeen def. Doo leen worth nothing in life because yéen rab ngeen, yéen yëpp ni ngeen a soxor te bon, seen xol yu ñuul yu tilim yi, yéen ni ngeen bon. So suma Lamin Sheriff Trawally, yeah, true. It's got to be true. It can't be nothing but the truth. Xam nga, sometimes you have to, danga war a be blunt with the truth. Doo ko mun a nekk di ko butter. You can't butter it up every time just to make it nice. Moo tax sometimes when I speak, I'm not talking for every one of you, but dama wax because man, that's my opinion, that's my view, that's the way I can speak. Man nii laa dee mun a waxee. Dafa am pour raw o mu nekk loo xamee ne dama am pour ma massage ko su nekkee dafa need that. Waaye su nekkee ne méegut benn sense te mu ngi nekk disrespect for me, man dama laa wax nu ma ko bugg a waxee, dafa am pour come out that way. So you either nga jël ko, bugguloo ko, then you know what to do with that. You know, tell them, sis Hadi Kinte. No, you know, it's heartbreaking. You lu ma dégga démba si Ahmed Gitteh, and this morning when I watched it, munuma woon a ñëw last night because obviously you've got the likes of Ahmed Gitteh, you've got Siga Jagne, all these people, munuma top liñ wax because ñoom, these people were vocal from day one. Man lu ma mun rek as a citizen is to come out and share my views and hope ne there would be change of heart somewhere, somehow, to these people ñu nga xamee ni ñu ngi nekk di toppa Yaya Jammeh's name, because léegi Yaya Jammeh sa nekkatu fa, but this APRC name, and I've heard somewhere mu ngi wax ne waaw, who are we to say ne dañ war a ban the APRC because ñoom dañ am rights? Hi, Jay Marong, they have rights to be a party. No one is asking you. Ñun waxuñ leen ne yéen mënu leen a nekk a party in Gambia. Bu naa dem ngeen set seen own party, but da ngeen war a am respect to the victims, to the people ñu nga xamee ne ñooñu noonu, the name APRC daf leen is somehow dafa nekk is a nightmare for them. Waaye mënu leen ñoo respect ñu nga xamee ne dañ lose seen life yi? Lu tax mënu leen naa respect ngeen xam ne ñii ne dëgga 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 Yaya Jammeh def na lii, def na lii, te lii munuñ ko, ñun munuñ ko hide anymore. Sa neighbor boobu noonu la Yaya Jammeh rey, rey doomam oo rey papaam oo rey yaayam. Naka nga mun a toogee kooku noonu nga ne kooku sa mbokka la? Because neighbor sa mbokka la, nekkatu just a neighbor. Pakoli Jangha, true Jangha, yes, thank you. Munu sa neighbor munuloo ko wax lo soo suma dëj la yee, what's the point yow nga ñëw suma kër nga ma jooyal jooyi naa feexa? Waaye yow then really and truly you don't have any love for me. You know, you don't have any love for me. Te bugum mënumaa gis reason bi why politics mu war a tax ba yow mënuloo reason with the truth, people.
APRC. Lii nekkul, is beyond political thing. It's no more political. Lii is about being human. Su nit reyee sa doom oo mu rey sa yaay si kaw fen, si kaw lu nekkul dëgga, it doesn't matter what you are, danga need pour understand ne lii de kii mu def nii is not right. It's not right. So therefore, xaaral ma rus si sax, waxuma sax nga wone ne yow yes, but nga am that guilt in you because you're human. Ku déglu démba Ahmed Gite am video am bu mu def, the live cast, you should understand that the extent of brutality that Yaya Jammeh inflicted on these people. Dama wax Yaya Jammeh because government am la, moom moo nekk di this asshole, I'm sorry, ku nekk di joxe orders for people ñuy dem di rey nit yi, di rey seen yaay, seen papa yi, seen doom yi or whatever. Yéen ngeen toog benn tey yéen a ngi nekk di jox kii doole, di ko def mel ni comme ne moom mooy everything. Moom mu ngi toog fu mu toog, foog ne moom dafa get away with this. You're not gonna get away with murder, I promise you. Yaya Jammeh, doo get away with this because it will haunt you. Su la Gambian si jotutee, Yàlla dina la punish on this earth ba nga xam ne moom Yàlla moom rek moo mun yeena yi, not human being. Kenn munut loolu, kenn munut. Yaya Jammeh, danga naafi xa nekk dulkat, nekk fenkat, yóbbu suñ xaalis bi yëpp, everything you took, yóbbu suñ life, yóbbu suñ everything loo xamee ne made us who we are. Yaya Jammeh, you took it away. Xam nga, nga bàyyi ñu nothing but hate nga ñu bàyyil suñ dëkk bi. Ñun léegi dañ need pour build loolu noonu up as ñu come together to build it up pour ñu mun a move forward. So mënuma understand benn tey why you having these people after Yaya Jammeh di ko toppa, di toppa benn tey partem bi di go on mel ni comme ne you fighting us. You are not. Sàccakat la, Lamin Jobe, yes, sàccakat la, duulkat la, everything is work. Ñoom ñëpp noonu lañ mel because kenn du gis luñ nekk di wax. Man su ma nekkoon any party, ma dégg lu Ahmed Gite wax démba si live castam bi about Solo Sandeng, trust me, dama nekk human first before ma nekk in any party, because loolu noonu su ma ko xalaatee mu dal suma mbokka, dina la metti. So why are you going on about this like if we lying, if it's not true or they're making it up? It's something ñun naka tuddaati, ñu ngi def jokes mel ni comme ne lii nii is just some kind of a fun thing. Lii is not a movie, nekkut movie, lii is reality. Yaya Jammeh daf ñu destroy. So yéen da ngeen war a ñëw ngeen start ngeen understand lu nekk di xew si suñ dëkk bi, ngeen start di recognize the truth, ngeen mun a ñëw ñu heal. We need to heal, waaye duñ ko mun a def te yéen nangu leen a recognize the facts. Doma yu mag lañ. Yes, Ibsin Siñaan, ñii kañ passé nañ doma. Boyole is watching you. Let me them joke. Yeah, it's just madness here. It's madness. So man munuma understand why you guys kept on going on and going on about this, like ne ñun dañ leen bañ or jël li ne def ko politics ba mu overshadow yéen reality bi. Man noonu laa gisee lii. Da ngeen dem ba fàtte ne lii nii is real life and we need to get to the bottom of it. And in order to get to the bottom of it, yéen da ngeen need pour accept ne lii ngeen support ñu comme that idiot Yankuba Baji. One minute. Ismaila Samba, it takes a total cleansing of the crap of Yaya Jammeh and his followers in Gambia. It will not be an easy task and it needs time, but it will be done. Inshallah. The pain is very big and we will all share. Sohna Fatima. Oh, thank you, Ismaila Samba. Yeah, it is very true. Loolu moo nekk dëgg bi, the cleansing we have to really do. But then dafa difficult pour nga cleanse a situation when these people are not willing or are prepared pour déglu. Déglu dafa baax. Su nekkee ne sax ne you don't, you xam nga, you da nga nit déglu is very nice pour nga am a listening ear. Loolu moo defar nit. Nit da nga war a am xeli déglu. Every single tone of a word dafa am fu mu dee ring in your ears. Su demee foofu noonu, su nekkee fen danga ko dee xam, su nekkee dëgga danga ko dee xam. Nit ki da nga war a am sa brain bi nga use ko, waaye bul nekka di toppa nit ki blindly just because you being an asshole. I'm sorry, excuse me, people, I don't mean to sound like that. One day, hi Fatima, hiya, hello, hello one day. You know, dama, I'm just really, really like, dama suma xol bi neexut.
Suma xol bi neexut and I didn't want to come back till ma dem London laa bëggoon a indi lii, waaye I don't want to leave it. I just want to speak about it now because bëgguma xaar ba dem London on Monday and then coming out when everything was, xam nga, ñëpp wax nañ. So I want to talk now about this. Ibrahima Jawo, I can't understand Jammeh. We gave him rent free state house, free food, bills paid in as our president, paid him as our president, and yet he stole from poor Gambians. May Allah strike him. Jawo, trust me, kii dina am punishment boo xamee ne du gëm sax ne lii moom moo ko dal, because xam nga, this is the thing, it's really funny here, parce que moom ever in his lifetime fogotoon moom dina toog ba moo daw di dem Equatorial Guinea, because moom loolu, not in his wildest dream did he ever, ever, ever imagine that. Waaye gis nga ni ko loolu surprise, noonu la ko Yàlla di joxaati another surprise in Equatorial Guinea. Life am dina nekk a living hell bem dee suñ ko muntee téye. Ñu dinañ dégg news bi, because fi mu nekk nii, I think ne Gambians yi ñu ngi am some type of communication Equatorial Guinea. There's some people on the ground there watching Yaya Jammeh, so ñoom dinañu jox information ne Yaya Jammeh mu ngi saraxtu si mbedda bi or dof na, something like that. Du mun a get away. Lii munta possible, munta possible on this earth. APRC party as Usman Ayub. APRC party is part of Adolf Hitler Nazi party. CDS, you need to catch Jammeh for Gambians to face justice of $48.3 billion. Also to face justice for Gambia, of Gambian who has disappeared without any trace. Yes, that's what it is, because they need to understand the situation that Yaya Jammeh lum ñu bàyyee. He left us with nothing but xol bu dog, métit and never ending tears. Jooy lii dañ ko jooy for the next generation. Te man fooguma ne loolu noonu ku nekk nit, if you're human, when you human being, fooguma ne di nga mun a toog nga ne yow gisuloo naka la du Yaya Jammeh def. Yankuba Badji ñëw na mu wax story bi. Man su ma nekkoon APRC, kii moo la gën a xam Yaya Jammeh than you know Yaya Jammeh, because moom mu ngi nekkoon like this with Yaya Jammeh. Kii léegi dem na si courthouse bi di wax Yaya Jammeh moo tax ma def ko, Yaya Jammeh moo ma jox order. Yaya Jammeh moo la jox order? That's a cheap one, Yankuba Badji. I hope ne nga rot nga dee si biir jail boobu, prison buñ la dugal foofu noonu. Yal na nga fa dee, yal na nga jooy ba dee. Like yow façon loolu ngeen need. Yéen needu leen nothing but the worst mu dal leen on this life. Su ko defee ñun ñu mun a learn from it, nga xam ne next time su nit di def lu bon, dina xam ne nothing lasts forever. Lu nekk dafa am time, te sa su time catch up ak yow si lu bon, trust me, it will not look good. Du dee baax. Dangaa wéedi sa boppa sax, because you will think ne, "What have I done?" Fekk xam nga lu nga def, danga ko bugg a fàttali sa boppa, but you know exactly what you've done. Ridiculous people. These people are not heads. Dañ stupid. Man lu amuñ xoli nit. So man mënumaa wax ne ñi Gambians leen, not ne su ma waxee ñi Gambians, Gambian duñ Gambians sax, damaa mel ni comme ne other people are not human. Waaye ñii duñ nit, ñoom ñëpp nekkuñ nit. Nit ki dangaa nekka nit, nga understand, nga am feeling for the next person. Xam nga, dangaa war a am feeling for the next person. Why are you guys going on like ne it doesn't matter to you? Solo Sandeng bi dee, it's like just nothing. Kooku noonu mu ngi am family am ñu nga xam ne ñu ngi toog seen kër, ñu ngi jooy, jabaram and all that stuff. Why can't you feel that for this person? I don't care si eboon sax ne dafa dem mu def worse than lum def, téye bana electoral reform rek lam téye, ngeen rey ko. Let's say ne dafa defoon worse than that, he doesn't even deserve to die the way he did, let alone nag bi nga xamee ne electoral reform rek la téye, taxaw di wax ne dama bugg a change over whatever. Ngeen ne yéen kooku ngeen a rey ba ñu def ko luñ ko def noonu, lu bon a bon loolu noonu, including all the victims ñu nga xamee ne they haven't even been accounted for. Oh my days, Yaya Jammeh, billahi wallahi, Yaya Jammeh, yow, Yàlla must really punish you. Yàlla dina la punish on this earth. Lii fu mu jaar ñu witness ko on here, du mun a nekk si next hereafter. It munta dem, fii lañ la ko gisalee. Jay Marong, Yaya will face up, period. The West will help us turn up the pressure, inshallah. Jay Marong, I hope and pray ne loolu moo nekk the thing that's gonna happen, because lesson has to be learned here. Du mun a demee nii rek mu ñu fàtte ko nii and have it in our history books as the man who got away with everything. Because then loolu la moo nekka. Lii loolu la moo nekka. Yaya Jammeh su lii demee mu escape ko, ñun seen history bi loolu la moo wax.
Munta wax anything, du ko mun a sugarcoat in any way boo xamee ne it would make us look good as Gambians. Suñ doom yi dinañ, suñ set yi dinañ ñu ree, dinañ wax ne yéen, how can ngeen yàpp ñu nii, ngeen yàpp ñu nii ba kii mun a def lii nii am suñ dëkk bi mu dem. Lii lañu suñ seti setaat yi di wax. Mariama Jammeh mu ngi toog America moom, wherever she is now, di enjoy life am, nekk a princess for the rest of her life. Moom moo doomi xaram yaayam boobu noonu at Sombi Bojang and all of them. Lii dafa metti si xol, moo tax mënuma understand why APRC, why are you doing this to us? Why can't you understand the fact ne lii nii dafa wrong? Da ngeen war a rus seen boppa AP, da ngeen war a rus, be humans, nekka leen nit. Nit da nga war a nekka nit, nga xam recognize dëgga, because lii nii soo leen defutee loolu noonu, yéen a ngeen nekka yéen si seen boppa sax criminals ngeen. Yéen si seen boppa sax criminals ngeen, nekkul leen nit. Parce que nit ki doo ko mun a toppa mu ngi def lu bon ba pare nga still in support of it. May wax nga ne man mi nga xamee ne defuma dara, man nga bugg a xeex because da nga feel ne man maa jël power, man maa win election bi, so man maay enemy bi because I won the election. How stupid are you people? Yéen ban façon nit ngeen? Lan moo leen jot? Man lii moo ma doubt. Again, Hadi Yasin Kinte, like you said, yàppi xaci la, yàppi xaci moo tax ñii ñu dumb like this. Ñii lii moo leen dal, waaye nekkut ne lii nit dina mun a def nga relate si ku bon ku mel ni Yaya Jammeh, still nga relate am ñu Yankuba Badjie and all the rest of them. Léegi ngeen mun a xam ne, oh, it wasn't your fault, you knew it was wrong, but at the time you don't want to see ne it was wrong. Waaye léegi mun ngaa gis ne it's wrong to the point where you blaming Yaya Jammeh ne moom moo la jox orders. Da ngeen foog ne ñun moom dañ stupid or amuñ xel or ñun mënuñoo xalaat. Yéen da ngeen ñu bugg a yàpp. Waaye yal, like I said, yal na ngeen soo suñ la tëjee foofu noonu sax, su ma ñëwee Gambia, like I said, I'm going. Su ma ñëwee Gambia dinaa ñaan ma seen naa am access to come and visit yow si sa prison bi. Loolu la dinaa bugg a ñaan loolu noonu ma seen dina possible. I can see because yow yéen da ngeen am naka tuddaati humiliate ngeen nit ñu leen a nekk di leen wax lu nga xamee ne not because xam nga ñu ne ki su proud da ngeen proud on, da ngeen too proud to the point where xamu leen seen boppa, xamu leen lu ne lii dafa jeex, it's only for a time. Da ngeen foog ne Yaya Jammeh was going to be there, according to how I understand the Babili Mansa, the word moo nekka king. Yow da nga foogoon ne king la ñoo nekka. So that's the reason why ngeen nekkoon si tiit si fàtte ne yéen da ngeen am culture boo xamee ne war acceptut lii, lovut lii, bugut lii, respectut ko, recognize ut ko. Ñun suñ culture dafa pure, suñ culture dafa am yërmande, suñ culture is oneness, suñ culture is about respecting one another. Yes, maybe we can't all love each other, loolu is normal. Man mun mooy bi sis Fatou Si Njie mun naa koo gis and I don't like her. That doesn't mean ne dama ko hate as who is she is. Mais suma jinne yi bëgguñ jineem yi, loolu is normal to accept it. Waaye lu bon moo nekk ne nga ngeen destroy ñu bañ fi mu nekk nii mel ni comme ne ñun we are enemies to the point that you can see me and kill me. Mun nga maa rey just because daf la neex rek nga rey ma. What kind of people are you? Yéen ban façon nit ngeen APRC? Yéen loolu laa bëgg a understand. Dama munta understand lii and I honestly, yeah, enough is enough, Sey Njie. It's just ridiculous. Lii dafa sad. Lii dafa métti si xol. Lii soo nekkee nit mënuloo toog nga accept ko within yourself. Munta possible. Mënuloo toog nga accept lu mel nii oo nga tëdda nga nelaw ko mel ni comme ne, oh, they're just talking, it's only talks. Naka la mun a nekkee wax? Man loolu moo ma jaaxal si APRC. When I come here, I'm not talking about anything else. Man dama bëgg a just laaj APRC yi seen wax yi ndax dégguñ lan moo nekk di xew si nit yi nga xamee ne victime si lu leen dal. Tey maa ngi doon seetaan benn soose lam doon laaka, but the narration was in English. This mother ku am doomam bi mu ngi maybe 5 years old or 6. Papaam dafa dem benn bés mu ñëw gisuñ ko, till today gisuñ kooku noonu. Mu ngi wax ne moom nee na doomam bi daf ko dee laaj, mu ngi wax doomam bi ne ko sa papa dafa tukki or something like that. Xanaa yéen nekku leen di dégg stories yi ndax ñooñu tamit dañ nekk di fen? Man lii moo ma jaaxal si APRC. What are you waiting for pour mun a accept ne Yaya Jammeh daf ñu completely destroy and failed us and abused us and naka disrespect us and make us animals, make us everything that moo lu nga xamee ne sax ne Mënuma wax word bi, I can't find it, man. I really can't find this. It's just, it's madness. Oh, Asan Sohna, bro, where do they put the victims in time to, it's time to know. Yeah, according to what I heard, ñu ne dañ ñeneen dañ leen dump si benn well or something, def leen comme rab, di leen sànni mel comme, because mu ngi try to get rid of evidence. All along, ñoom xamoon nañ ne si luñ nekk nekkul dëgga. Xam nañ ko, ñoom xam nañ ko. Te APRC people yi, like I said, ñoom ñëpp xam nañ ko, waaye xam nga laaluñ seen ndey yee, seen baay yi, seen raka yi, seen doom yi. Lii moo tax te man lii moom laa mënta understand. Excuse me. Lii laa mënta understand as human being. Yow doo mun a toog nga ne man munuma, naka, gëmuma luñ wax parce que dalut suma yaay, dalut si suma papa, waaye xam nga ne dal na suma next door neighbor. So su nekkee ne yow xam nga ne dal na sa next door neighbor, why can't you accept it? Why can't you accept it? But wante Yaya Jammeh mu ngee puub, yéen a ngi koo suul. Yaya Jammeh mu ngee shit, yéen a ngi koo suul. Di ñu jaay ne ñun ñoo nekk dof yi, or yeah, di ñu jaay ne ñun dof lañ, or we not, ñun we just talking rubbish. How can you do that? How, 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 how? Munuma understand. Jay Marong, we had PPP and NCP, and what their supporters got up to compared to APRC, it's clearly child's play. Yeah, when we were growing up. Exactly. PPP, NCP, those were those days. Danga dégga sax nga dégga loads of back and forth with the parties. Xam nga, waaye it was never brutal. Man musuma tase fu gaay di xeex, di tojante boppa yi, di def nonsense yi. I never saw anything like it. Benita Bojang, they will pay for this one by one. That's the pray. Fi mu nekk nii loolu la ñoo ñaan. Yal na leen Yàlla punish, like I said, mu dooree ko nag si Yaya Jammeh. Yaya Jammeh fu mu nekk noonu, just like you thought that you got away, danga got away with never leaving. Yow danga foogoon ne doo ever jógee Gambia. Yàlla mu surprise la, mu won la boppam, mu won la ne moom rek moo mun forever. Nga génn fa, mu nga dem Equatorial Guinea, nga paak suñ xaalis bi dugal ko si plane yi di dugal lekk. Noonu nga tiitee nag. Moo tax Isatou Njie Saidy ma sib ko. Mu ngee dul di wax kooku noonu ne daf dee maye sax ba maye dépense am bi. Fogut sax ne Yaya Jammeh daf dee am dépense. Kooku mu ngi jël billions and billions, nga wax ne amul dépense. Nga ne ñun ngaa dofloo, you piece of nothing and evil bu nekk si yow, jigéen bu bon bi nga nekk. Yaa soxor te bon yu ha. Isatou Njie Saidy, su ma nekkutoon jigéen dinaa la wax loo xam ne dangaa foog ne sax ne non, lii must be something else. Kii beneen façon nit la. Dinaa la woon suma boppa, because yow façon treatment boobu noonu nga need. Coalition bi amuñ benn business pour have someone like this asshole si suñ biir. Amut ko, because du nit. Isatou Njie Saidy, yow frog Saidy boobu noonu, you are not human. Because yow yaay nga te yow yaa entertain lii for almost 20 years, yaa ngi entertain. How long you've been the vice president? But noonu nga noonu, danga greedy, danga soxor, danga bon, danga inhumane. Yow nekkuloo yaay, doo nothing. Just like Benita Bojang just said, you are very greedy. Danga buggee doma la moo moom tam. Ibsin ñi doma lañ waay, ñi dañ evil, dañ evil a evil a evil a evil ba yow doo mun a, I can't find the right words for these people anymore. Munuma search in the dictionary pour génne la word bu mun a passé lu ñu nekk di lu ñoo use every now and again, lu ñu dee use every day pour nit yu mel nii. Ñii dañ soxor, ñii amuñ yërmande, ba pare ñu leen a toppa gën a evil. Modou Gomez, Modou Gomez, yeah, she's worse than evil. Kii daal, like I said, dama ko ñaanal ba ñaanal naa doomam yi ak setam yi. Yal na leen seti setaatam yi yëpp ñu feel the, naka tuddaati, bon buñ ñu def, yal na backfire si doomam yi ba dem si setam yi. Yal na bu kenn of them mu be nothing in this world. Suñ xaalis yi ngeen sàcca jox ko seen doom yi pour ñu dem enjoy, ngeen rey ñu si. Yal na ñoom tamit ñuy dox di dof, di sànni seen malaan yi, seen bagaas yi, ñu ngee dem si mbedda bi, ñu just yàqu. Loolu laa leen ñaanal. I don't care what anyone thinks about it. Lii laa ñaanal seen family yi yéen ñëpp. Yal na bu leen nothing njëriñ leen. Xaalis yu ngeen jël yëpp, yal na bu mu leen njëriñ. Yal na ngeen ko shit. Ngeen gis ne lu mu def nii, xam nga nuñ dee seetaane Nigerian movies yi, ñu sacrifice lu bon ba pare after seen mu follow seen family yi. Yal na loolu noonu mu follow seen family yi ba seen family yi ñoom ñëpp kenn du am use of seen education bi, loo leen sponsor di jox leen ko pour ñu dem am scholarship si West bi, nekk fii ni di enjoy life. Yal na ñu dem bi bugg a njëriñ seen boppa, nothing to make any benefits of pour ñoom. Loolu laa leen ñaanal. Ni ngeen a soxor te bon te añaan xol yu. Aliou Jebel Cissé, bruv. All those who were helping Jammeh to suppress their own people will end up paying no rent in Mile 2, and they will never, never see sunshine again. I mean, loolu laa ñaan. Yal na leen Yàlla def lu mel noonu. Ñoom ñëpp bu kenn gis jaama ba ñoo dee, ñuy jooy di wonder lan moo tax. Sociopaths lañ, dañ ridiculous. Hadi Kinte ñii, these people don't have, amuñ heart, amuñ xol. Seen xol yi moo soxor. Te nit ki da nga war a am xol. Xol nag nit la, nit moo loolu moo nekk nit. Nit sa xol bi dafa war a am lu nga xam, dafa war a sensitive. Xol warta nekk rock, moo tax mu soft. Dafa warta nekk loolu. So there is a part boo xamee ne soo ko gisee munta possible, sa xol su ko war koo jël, warloo ko accept. Soo demee ba accept ko rek, then yow da nga mel ni animal si àll bi, because animals yi, even though they have a heart, but they can't, moom mënuñoo reason, they don't know, they can't rationalize lu lii lii la, lii lii la. Ñoom they just going forward, they feel ne dañ seen biir yi dinañ fees, ñu dem ñu rey, ñu lekka, ñu dem. Waaye yéen tamit di same ngeen, because yéen da ngeen ñu doon rey, lekkul leen ñu, da ngeen ñu dee chop sax, because I'm sure ne da ngeen doon sacrifice some of our meat, di ko dog, di ko boole si seen yàppa yi, di ko def si sa pati kanila yi. Yaya Jammeh di ko feedback APRC people. So ñoom ñëpp doma lañ, ñoom ñëpp doma lañ, doma, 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 doma. That's all what they are. This is mad. This is mad. Mënu leen maa wax lii nii ngeen topp foofu noonu di ko support, di support, di support. Revelations, things are coming out, it's coming out. Yéen a ngi toog foofu noonu di Hadi Kinte reyal, but suñ munee lekka yàppi xaj kañ, xam nga ne mun nañoo dog di suñ human flesh, ñu boole ko si yàppi nit, si yàppi xaj yi ak yàppi nag yi yëpp, jël ko boole ko, dog ko, feedaat ko back. Loolu lam dee def, because moom regard ñu nit ñu as human beings. Moom dafa jëloon all Gambians, including APRC. Yéen a si gën a, yéen laa si gën a yërëm, because ñun dañ doon resist, waaye yéen moom daf leen doon use as dummies. Su ko defee mu toog si néegam bi, imagine leen di story, man maa ko make up. Mu toog si cabinetam bi o si salam bi, moom moo ñoon Yankuba Badji, the ñoon Yankuba, the Sonko guy, could dem kuñ téye Switzerland, or I don't know if he's still there. Ñooñu yëpp toog, yaa boy, ah, so nakam nag, xam nga, di paako paako lu, because tooy la. So daf doon toog foofu noonu di def mel ni moom dafa paako, dafa baat. Su ko defee ñu ngi ree, di naan seen sàngara yi and seen disgusting stuff yi ñoo def foofu noonu. Foog ne nag ne ñoom ñoo si nekk, ñun ñoo tooyloo. Ñu ne, ah, waa APRC boy, gars yi, waa ñu ngi fa di tooy tooy lu ñoom kañ moom ñu ngi fa rek di ñoradi. Su ko defee ñu ngi leen a ree, ñu ngi wane, ah, waay boy, gars yi opposition bi ñoom seen gars yi dañ difficult, dañ dëgër la de, ñoom duñ dee ñëw. Su ko defee nga dégg, waaye ah, bàyyi leen, ñun suñ tooy yi ñoo bari, ñoo leen ëppa tooy, suñ gars yi APRC yi ñoom ñooy ëppa. Moo tax mu amoon confident ne dina win. You know what I mean? Because this is just, lii dafa mad, dafa mad. Di duul rek. Benita Bojang, yes, dañ fa nekkoon di fen, di fen, di fen, di fen ak duul yu bari ak fen yu bari. Xam nga, man loolu moom ma si gën a naxari. Ba pare léegi ñu ngi am dëgga bi, ñoom ñu ngi war a yërmande, ñu ngi war a am this thing in them lu nga xamee daf leen war a def ñu ñoom ñëpp ñu sit on their tail, ñu dem si benn corner, ñu put covers on their face, ñu just shame mu rey leen ba duñ mun a xool nit si biir bët. Parce que ñu ne soo amee jom nga nekk góor, ñu wax la dëgga bi nga gis ko, daf la dee put to shame. You have to have some kind of something in you. Boo APRC, they need to be booed. These people are just, oh man, seriously. Salif Njai, Jammeh will never enjoy his life, no matter, we will find him, inshallah. Yes, we will find him. I was just saying it, even if we don't. Suñ happen not to find him and mu foog ne he got away with murder, naka murder, mu ngi nekk Equatorial Guinea and feeling ne, oh yeah, I've gotten away with it. No, Yaya Jammeh, suñ la amutee sax, yow Yàlla moo la punish ba ñun ñu dégga la Gambia. Dinañ toog ba ñu dégga ne Yaya Jammeh, ges lan moo ko dal. Fatu Radio dina ko wax, o gay naa ko dinañ ko wax. I don't listen to other whatever. Waaye xam naa ne ñooñu dinañ wax ne, guess what, guys, tee nañ Yaya Jammeh tey mu ngi doon shit boppam, o mu dof na, mu ngi teet daalaam yi teg ko si boppam bi di dugga si biir Equatorial Guinea di roam about, di wax APRC, di wax APRC, APRC, foog ne moom mu ngi nekk benn tey président, because xam nga dafa buggee.
So mu ngi feel ne moom benn tey président la. You know, these are the things that I don't understand about these people. Da ngeen war a am yërmande, da ngeen war a feel. Diarrhea everywhere. Yeah, di puubu di am diarrhea everywhere. Xam nga, gars yi, da ngeen war a am yërmande, yërëm leen the victims, respect leen the victims family. Victims ñu dee, dee nañ ba pare, ñooñu dem nañ. Xam nga, instead ñooñu noonu am promise laa leen, du deeyuma ba ñëwaate, waaye xam naa ne ku ñu rey rey yu mel noonu, kooku noonu mu ngi tëdda di nelaw. I wish ne I was tey Solo Sandeng, suma sin si yëpp Yàlla mu wipe ko, ma dem ma tëdda ma nelaw, ma fàtte sax this world, because it's a horrible, disgusting place that we live in. Everyone is eating on each other. Ñun ñëpp ñu ngi lekkante mel ni comme ay duma. So su ma tëddoon ma nelaw comme lu ko dal tey, honestly, su ma amoon dee, kenn du dee wish dee bu ñaaw or whatever. Waaye tey moom mu ngi nekk, xaw ma de, like I said, dew ma deeyuma ba ñëwaati, waaye xam naa ne Solo Sandeng is sleeping, sleeping, mu ngi comfortable fu mu tëdda noonu, because amul nothing to worry about. Moom mooy the other rest of victims yi, Njaga Jaañ, Ibu Low, all of these people that's been killed by Yaya Jammeh. Xam nga, so I wish man tamit ma deeyoon like that. Su ma deeyoon man tamit ñu rey ma, ma demee noonu, maybe man tamit dinaa mun a dem ma tëdda, ma am confident bi ne, ah, maa ngaa dem arjana, because foofu mooy forever, foofu la ñun ñëpp foofu lañ bugga. Xam nga, waaye ngeen toog benn tey yéen a ngi am this really, really xol, seen xol bu bon bi. Yaya Jammeh daf leen def ngeen, moo dafa jël bonam bi mu dugal ko yéen ñëpp si, mooy xaj yi ngeen lekka noonu. Moo leen def yéen ñëpp ngeen am this really xol bu bon bi ba mënu leen a reason with the truth and feel the pain and métit bu victims yi seen family yi di dem. You know, victims yi ñu ngee jooy, ñu ngee jooy, ñoom ñoo lose seen yaay yi, seen papa yi, ñoom ñu ngee jooy. Respectel leen ñooñu, respect leen family yu lose seen life yi, ñooñu noonu. Soo leen toogee fii benn tey di fightal Yaya Jammeh, mu ngi mel ni comme ne you don't regard these people, regard loo leen ne they were human like you. Ñii dañ doon nokki am xol comme like yéen. So lan moo tax di ngeen foog ne ñooñu noonu dañ war a dee ba yéen waru leen a care nothing about these people? Yéen dañ war a just gis ñooñu noonu dee nañ, ah well, dee nañ, ñoom ñoo ko def. Balaa maa dee rek ñu ngi wax, ah, ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo dem di def lii, moo tax ñu dee, ñu rey leen. Loolu wane na ne how yéen, how ngeen nekk rab, yéen rab ngeen. Hey family, bless you. Oh, Lamin Alonso, thank you, thank you, thank you. No yaba yaba si Jammeh nak. Salif Njai. No, but do you know what I mean? Like, danga am pour xol, xol la. You know, it's just my heart. Munuma ko stand. I've always hated him. You know, and I know that you guys all, most of you guys yu nga seetaan, yéen da ngeen am tamit hate ngeen ko. Xam nga, waaye dafa métti, dafa métti, métti, métti ba nga xamee ne man munuma bokk si ñu dee wax mu rafet, o ma wax ko mu just pour audience yi ñuy jot a déglu, ngeen dégga ko, nga waaw, mu ngi sound alright. No, dama bëgg mu dégge ko in a way boo xamee ne like I said, suma first video, dama bëgg suma waxee dara mu dugga ko ba suma gisee yee mu yónnee assassin teamam bi ñu ñëw ñu ut si ma, ñu rey ma. Man tam dafa mun a dem noppale ji ko sax. Like I said, suma sins yëpp mu wipe away, ma dem ma tëdda ma nelaw, because lu dese suma life, I'm sure it's not gonna be too, too, too much anyway. Lu dee des bariwut. Ñun ñëpp kenn du dee dunda léegi ba 80, 90. Before you know it, you gone. So suñ ma yóbboo léegi sax dafa tax man ma sleep tight well, kodu fu ma nekk noonu ñu teg ma suma malaan bi rek, man ma tëdda ma nelaw jeexal si. You know, nii la nit war a xalaatee. Danga war a xalaat ne nothing lasts forever and we all here for a very short period. Sis, he is my hero. They please buy your ko nak. Kan moo nekk sa hero? Awa Jammeh, Awa Amadou, kan moo nekk sa hero? Please tell me who. Kan la? Ah, Yan ye my, yan ye my dear. I don't know. Jay Morong, I lost that. I don't know what that means. They have no remorse for human dignity. Exactly, Yama, sis Yama Ba. Nama naa la, it's been a while, sis Yama. You know, ñi amuñ respect pour nit yi. Te nit danga ko war a respect, irrespective of lan la, kan la. Yaya xanaa. Oh, Awa, Awa. Sis Awa Drame, please, bul ma trigger, ma explode daati. Maa ngi ko just jox yu ndaw yooyu ba ma mar. Xaaral ma naanaat sax. Maa ngi ko jox yu, maa ngi ko Jox suma bazooka yi, bugguma koo joxaati yeneen may maraati fii. I don't wanna be, xam nga. Waaye daf ma naxari, lii daf ma naxari, dama feel sad. Du ma wax naxari sax, I'm more sad than mer. Dama am lu ma naxari démba bu ma ko doon seetaan, and this morning when I watched it, I couldn't help myself. Xam nga, maa ngi liggéey, bugguma jooy, ñu ma wax kii lu moo jooy si suba si teel si. I am laughing seriously, Miss Friday Night Comedy. Ah, Awa, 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 bilaay Awa, bu ma reeloo waaye it's joking. Jay, you were talking about death. Meant may not happen soon, inshallah. There. Oh, yeah, okay. I mean, Jay Mara, okay, now I got it. Do you know, it's just, dafa, Mr. Friday dafa tooy. Dafa tooyoon, xam nga. Dëgg dëgg, moom mu ngi nekk di preach Yàlla, di preach Yàlla, di preach Yàlla every day, di ñu wax Yàlla. Yow li nga def, li nga def ak corruption bi nga doon wax ne moo nekk Gambia, all these things that he was saying and everything that when he was saying it as ne moom moo nekk the most pure person in the whole world. No one is more Muslim, no one is more, naka tuddaat, religious than him. Waaye ndekete yoo, ñun luñ xam, ñun xam nañ suñ bos de. Waaye APRC bi, yéen lam foolish loo, tooyloo. Yéen ngeen war a wax ne laa, ñun ndeke nii la ñu Yaya Jammeh tooyloo yee woon all these years. Lii ngeen war a def and stop going on like ne Yaya Jammeh moom benn tey moo nekk the best thing. Bàyyi leen ma Yaya Jammeh bii ngeen a making ne moom moo nekk the best thing. Laugh out loud says, that is Pamzin Sanyang. Via Yaya Jammeh di Merdi Yaya Jammeh Maki Kasto, Katso. Boobu xaw ma lu mean Ramsey Sanyang. You know, he is a jackass. Darcy say, yes, kii is everything that you can, loo mun a xalaat rek, like I said, kii mun nga xalaat lu nekk nekkut ko, ëpp na ko. Loo xalaat rek is worse than lu yaa moom moo war ngaa am lu gën a bon pour wax ko than lu ñoo wax. Man li ma wax is nothing compared to Yaya Jammeh lim nekka. I wish ne I could ibi, naka daati, génnee more of Yaya Jammeh lim nekka, ñu génnee ko, ñu teg ko, ñu mun koo put into words. Gaay gis every single thing. Ñu ndax dinañ mun a deny loolu noonu, the facts you can, but yet ñu ngee fight pour place in the parliament. You know, I was watching this idiot, moom mu ngee wax ne, yeah, ñoom dañ am all rights to be in the parliament. So ñoom léegi seen target is the parliament. So I'm talking to the coalition, I'm talking to APRC people, even though ñu ngi leen a, yéen a ngee plan pour win election, parliamentary, whatever you seat si. Waaye again, dama leen a ñaan, because man ñaanuma Yaya Jammeh, waaye maa ngi leen a ñaan yéen APRC, suma mbokka yi, because we are all family, irrespective ne xam nga ma, xamuma la, ñun ñëpp we are somehow we link, ñun ñëpp dañ am mbokka si yéen. So man dama leen a ñaan, def leen ko ngir ne ñu ñu rey ñooñu noonu deserve wuñ nuñ deeyee, te Yaya Jammeh shouldn't be in any part into suñ Gambia anymore, especially ngeen ko utal toogu, ngeen ne you guys are, yéen a ko utal toogu AP seat si parliament bi. Loolu ngeen war a stop because loolu dafa wrong. It's not right. It's disrespectful. Yéen a ngee disrespect the death. Yéen a ngee disrespect the fact ne, naka, yéen a ngi mel ni ñooñu du nit, te ñooñu nit lañ. Nit lañ comme yow, nit la comme sa doom bi, sa yaay, sa papa, sa auntie, sa all of it. Ñooñu si beneen family. So bu leen def loolu noonu, di leen disrespect, di leen disrespect, ba tey yéen a ngi leen a nekk di disrespect. Loolu dafa wrong, dafa wrong. Because loolu su nekkoon ne yéen lam dal, dama génnee, dama wax Isatou Njie Saidy boobu noonu, because moom mooy the frog Saidy. Su nekkoon ne tey moom lañ rey taawam bi, oo xaw ma ñaata doom lam am, waaye su nekkoon ne kenn si doomam yi la Yaya Jammeh rey, I don't care what type of support lam amal Yaya Jammeh, dina doon def something mu make sure ne Yaya Jammeh dina xam ne rey na doomam. Waaye soo gisee defut loolu noonu because Yaya Jammeh laalu doomam, so moom dafa nekk in support di jaay ne moom moo gën a baax, moom Yaya Jammeh lu nekk lam xam, lu nekk lam mun, lu nekk la mun a def. Mu nekk foofu noonu rek di ko di entertain, di entertain, di entertain. Waaye lii is, oh, come on people, come on people. Da ngeen need pour really, really, really wake up. Wake up, APRC people, wake up. You need to wake up and stop fooling yourselves and stop disrespecting the Gambian people. Yéen a ñoo disrespect, stop it. Stop it. Dama bëgg ngeen stop loolu noonu. Ñun deserve wuñ disrespect bii nii. Yaya Jammeh def nañu lum ñoo def, doy na.
Bu leen ñu nekk di disrespect, di ñu def mel ni comme ne benn tey ñu ngi yéen ak ñoo def, ñu ngi feel ne ñun naka tuddaati suñ life miinu dara. Yaya Jammeh disrespect na ko ba dem. Yéen mi des noonu nag foofu noonu, waruñoo feel ne yéen ak ñoo disrespect, because yow doo président, yow APRC mu nekk foofu noonu Gambia. I'm talking to my neighbor, I'm talking to whoever. Yow nekkatuloo président, so yow doo ma mun a ñëw nga ne yaa ngi maa disrespect. So su nekkee ne maa ngi am dëcc, nga bugg a maa disrespect, nga bugg a maa wax sa nonsense yooyu noonu, di ma wax ne Yaya Jammeh defu ko, defu ko, ma romba si eboo duma try fii pour way fi violence or something. Ma romba, aw ma doole, waaye naa la mbéj, dinaa la mbéj, ñu yóbbu ma police, because dama need pour woon la ne lii dafa, it's wrong. You can't be killing people ba pare nga am these foolish people di la support, ngeen a def ñu mel ni dañ tooy ñun. Waaye yéen, waaw, honestly. Kartel Toure, I am proud of you, and Tuku Jallo, 100%. Thank you, thank you so much, Kartel. Katim Toure, you talk true, sister. Thank you. Yaya, Pamzin Sanyang, Yaya Jammeh, Fankulo, APRC, Di Merdi, Usman Sonko, Puta, Putana. Okay, Linguère sis, what's up? Well, I was just it's but I feel really sad, and I was just going by what was said by Ahmed Gite. This is a follow-up to his video, his live cast yesterday in regards to what happened to Solo Sandeng and how he was murdered and the torture that he went through before his naka he took his final breath. And I kind of went through it. Dama ko seetaan tey si suba, and when I did, it just got me really, like, it just my whole day bi yëpp la yaaxa. Xam nga, munuma, I can't keep quiet over it. So I felt like I needed to come out and speak lu ma feel pour just address the APRC, the stupid people again, just to. And the funny thing is, when I watched this video, sorry to jump, bu ma seetaanee this idiot that was talking about how APRC da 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 da, ñu ne ñun we are, ñun ni ñoo waxee moo tax ñoom suñ bëggoon a ñëw sax ñoom duñ ñëw. Xanaa ñun dañ leen war a forcer pour ñu? Do you think that we need to speak nicely to you people? Yéen ngeen nekk a mag, yéen ngeen nekk a mag, ngeen nekk ay papa, ay yaay, ay auntie. Some of you guys, yéen a ngi sëy, nekk si seen néeg yi, am seen doom yi, am seen sët yi. Why should I, man, why ma war laa wax waxi neex neex pour nga ñëw si su nga gis dëgga? Lu tax man ma war laa wax wax bu neex? Su nekkoon ne sax ne damaa try pour it's not about even winning votes. Waaye man ma war a wax, yow nga nekk mag, nga am sa brain, ngay think, man ma war a toog di la wax ne, oh, damaa wax, waxal, xaaral ma wax la nice, su ko defee nga ñëw support ñu pour ñu win parliamentary seats. Why should I talk to you? You should know better. Yow gis nga Yaya Jammeh tax na amuloo reer, amuloo añ, amuloo dépense pour sa kër, sa doom yi ñu ngi xiif, soluñ benn uniforme lañ am, seen school yi, school fees yi munuñ ko fay every month. Why should I tell you ne, oh, be nice, be nice, be nice, pour ma war laa wax ne la ma persuade la pour nga ñëw join coalition bi or pour nga gis sense? Soo gisutee sense, loolu sa affaire la bi tooy. Toogal foofu noonu di APRC. You can say APRC till ba 50 years from now. That is your own business. I shouldn't talk to you in a nice way pour wax la ne nga ñëw nga join ma. Xanaa man yow neene nga o yow xaleel nga, man dama la war a wax in some ways yoo xamee ne dama la war a wax nicely pour nga mun maa join si ñun suñ dream loo xamee ne is for a whole Gambia. I need to talk to you nicely. Waaw, soo gisee ñun sax, most of them benn tey ñu ngi waxee nii, nuñ dee waxee moo tax ñun join nuñ leen, or moo tax we don't even pay attention to them. Man nag suma wax moom, su nekkee some of you would listen to what I say, dama la wax toogal foofu, bul ñëw, still be al APRC. I don't want you to ever come. Toogal foofu nga APRC, you be the dumb self that you always been, because dof ngeen. So man dof sax bugguma mu join ñu, because yéen da ngeen ñoo def ñu dellu gannaaw. Yéen da ngeen àndaa deret ak tilim, da ngeen tilim ba ngeen xam ne bugguñ sax ngeen ñoo jigéen ñu. Toog leen fi ngeen nekk rek di support Yaya Jammeh. You Linguère Jabang, we don't need APRC. They're all arrogant idiots. They are. That's the reason why I said what I said. Mu ngi wax ne, mu ne waaw, hi Bintu, sis Bintu. Mu ne waaw, soo gisee yee, and this is like some grown up man laa la wax ni mag la, mag ku mag a mag a mag, moom a mag, moom xam naa ne mu ngi am ay 60s léegi sax kooku. Mu ne waaw, soo gisee yee, most of the APRC, he was just saying it to make a point, because kooku foog man na ever change mind am APRC.
Waaye soo gisee yee naka taati ñun nuñ dee waxee moo tax ñoom seen ñu mel nuñ mel. Like we, ñun bëgguma wax de use the word, the F word. We don't give a F. So I don't care whether ngeen dugga ñu ngeen bokka, yéen nekku leen neene, nekku leen xaleel. Ñun ñëpp ñu fi nekk ñëpp, ñun nekkuñ di in support of coalition bi just for the sake of ne, "Oh, we love them." No, ñun dañ leen support because dañ bëgg a gis change. Ñun dañ leen support because dañ bëgg a gis lu nga xamee dafa build suñ dëkk bi up pour ñun ñëpp ñu mun see benefit. So su any one of them started di misbehave, di def things loo xamee ne daf ñoo set back, trust me, I will still come on this live and I will talk to them about it, because bii du Yaya Jammeh's regime. So dinaa meñ pour ñëw ma wax suma voice, ma wax ko, ma wax leen ne, listen, li ngeen nekkee nii is not acceptable, te ne ngeen need pour move on, ngeen def leneen. If not, dinañ def lu ñoo def, lu ñu doon def ba dugal leen, noonu la ñoo def ba génnee leen, or dinañ def more worse than that. So why are you guys going on like you bunch of kids? Dañ leen war a like pep talk, or we have to talk to you in a nice way for you to come join us. Stay fi ngeen nekk, just keep on staying there and think that we give a monkeys about you people. We don't actually, to be quite honest. Jay Marong is worrying with these mindsets, with mindsets sets like that. How can they belong? How can they belong in the Gambia and live amongst us? I don't think these people, they're prepared to change their mind anytime soon, and I don't think they'll ever. These people are not prepared to do anything other than they believe in Jammeh, and Jammeh it is, and Jammeh will be forever. Because ñoom wax nañ ko, Jammeh forever. So ku wax forever kañ moom ko xam nga ne they nowhere ready to change or to turn their backs on this person. Waaye nag, like I said, they're making themselves look foolish. You know, ñun naxar lañ si am, mettit lañ si am, because we've lost loved ones and people that have no reason pour dee si such brutality over loo xamee ne was just based on selfishness, greed and arrogant and being a complete idiot. Moo tax ñu def luñ def, waaye defuñ ko based on nothing. So why would we, man lu tax man ma war laa wax nice pour yow nga ñëw join team coalition, like ne man su ma la soo ma joinee danga maa benefit? Man benefitu loo ma, ñun ñëpp ñooy benefit. So you're not doing it for me. Do it for yourself. Do it for your kids. Do it for your grandchildren. Ngeen xalaat fan la Mariama Jammeh nekka. And I hope ne nekkul America boobu noonu. I would like to know where this doomi xaraam bi, doomam bi, fan la doomi xaraam yi doomam bi nekka sax. Loolu laa bugg a xam. Loolu laa bugg a xam. Oh man. Yama, sis Yama. We will shut APRC party down come April and their leaders will dance to their own tunes. I pray so. I really hope so. And I would love that to be the case. There should not be any more APRC. If there is a chance for us to get rid of these people, we should try and get rid of the whole party. The whole name APRC is just, oh man, cha tenants. Hadi Demba, mad people. They sick people. Ñii dañ sick, dañ feebar. Yàppi xaj yuñ dee lekka la. Hadi Kinte Yasin, yaa ma wax lii nag, duma ever stop. Dañ dee lekka yàppi xaj. Yaya Jammeh su jëlee yàppi xaj yi, daf ko dee jël mu jox leen ko. Moo tax gars yi am this thing. They must have something that is really making them feel the way they do. Xam nga, Hadi Demba, APRC, rest in peace. They should rest in hell, you know. And I mean with you. I mean with you. No more APRC, Isatou Faye Nielsen. No more APRC ever, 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 inshallah. No more. Duñ amaati ever and APRC in our suñ midst. We don't want to see them. Te ñoom dañ fa ne lii nin we doing it because of ñun dañoo fight, yeah, just to make sure. Déedéet. Lii su nekkoon a party that has respect for the people, mu am respect for the people, mu care for the people, muy def everything that is required, duñ doon go the way we are, because ñun nit lañ, kenn stupid, and every party has the right. Comme ni ngeen ko waxee, APRC da ngeen am right pour taxaw def lu leen neex, waaye da ngeen war a respect the death people ñu lose seen life. Moo tax APRC tur bi dafa war a génna. Waru leen a am that name APRC, because that name stood for Jammeh, and Jammeh was a complete asshole to the Gambian people. Jël leen beneen tur. Jël leen beneen tur. Soo leen bëggee jël beneen tur, ngeen ñu tas parti bi, ngeen joinaati. Su leen neexee ngeen dem amaati another name. Seen affaire la foofu noonu. Abraham Mustafa, let APRC rest in hellfire. Amin, amin, amin. Aji Links, Aji, I don't can't pronounce. Oliver, Yaya is a dog himself. Hadi Demba, I love you back, darling. I do.
Salif Njai, yes, we need change and freedom. APRC people are, they are mad. They are mad. They're very sick. Ñi dañ feebar, feebar lañ def. Linguère Jabang says APRC leaders and supporters are all witches. Moo tax ma ne dañ dee lekka dog meat, mënuñoo lekka nit yi every day, waaye dañ dee dem di chop xaj yi, xaj yi lañ leen nekka di feed. Moo tax ñu mel nuñ mel nii, tilim ñoom ñëpp noonu. I find them very dirty people. Dañ tilim. Ku tilim moo dee am façon these thoughts. Nit du dee am façon xalaat bii. Doo mun a toog benn nit du dégga lu Ahmed Gita wax si vidéo bi ne loolu lañ def Solo Sandeng. I'm not saying this, when I say this, dama mean when I say you keep on using Solo Sandeng, he's not the only person that lost his life. Loolu dama need pour make ko mu clear te nekkut ne moom rek moo dee, waaye soo gisee maa ngi use moom, like I said, moom mooy the tipping point to the Gambian people. Moom moo set this outrage because then Gambians yi ñun am nañ enough, we don't want to have it anymore. Ñu decide ne fii mooy woon nag the last push on that wall and we need to come back. Lii moo tax maa ngi use Solo Sandeng. Soo muntee respect kooku noonu, am deeyam bi, mënuloo ko respect ne kii nit la woon, sa néebo la woon. Why, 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 why APRC nag yéen nag yéen? Then something must be really not right up here. Am na lu leen jot. Da ngeen need some really, really help. Xaw ma na ban façon help la, but Jabang waxoon na ko, maybe we should xanaa need put it somewhere that we can just counsel people, just help them to kind of just see where this, because sometimes people can go through traumatizing whatever, nga ñu feebar, wante maybe suñu leen try pour dimbale leen, then dinañ wake up some of their, some there somewhere, dinañ leen mun a dimbale because ñii dañ am problème, you know what I mean? No, not Isatou Faye Nelson. No, not an other name either. We know them all and we cannot accept them in the politic field anymore. I agree with you. Xam nga, I was just saying it just to kind of make them understand that it wasn't a personal thing. We just wanted them to understand that they need to respect the death. Lu ñu dal dal nañu, mënuñ koo change, waaye mun nañoo empathize. Xam nga, mun nañoo yërëmaan, mun nañoo yërëm yër am yërmande si ñu rey ñu ñaaka seen life. Xanaa ñoom suñ dee read stories yi on Facebook or anywhere in this media, duñ dee seen yaram yi duñ dee daw? Yéen da nga read story jàmbur sax, ku ko nga nekk ba Japan, nga read story am rek, sa yaram bi daw because da nga feel ne, oh, because you human instinct boobu Yàlla moo la ko dee jox, nga relate ak nit ku nekk si pain o nga gis ko mu ngi soona, nga feel ko because yaa ngi gis ne kii dëgga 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 xaw ma ko, waaye wishuma lu ko dal nii mu dal ko. Man loolu man fo naa loolu mooy nit. Maybe I don't know, but dama fa ne nit nii la war a xalaatee. Waaye yow yaa léegi man ma nekk sa néebo, yow xamuloo ma, but am na ñu bari tey fii on ñi ma mention names and all that stuff, and I would give you out Hadi Kinte. Hadi Kinte, I never knew Hadi Kinte. Hadi Kinte, I met her on this thing, Fila Committee, on this Facebook. And but dama like the way she is, and we started talking, and but all of a sudden there is some connections. Xam nga, mu won ma ne ma Mama Tamba Jammeh, who is man suma maamati maam at moom at moom tamit maamam la, because kookoo jur moom maamam. Mama Tamba Jammeh, man si side boobu laa jógee. Kooku moom moo nekk suma papi maam, xaw ma suma papi maam la. That's my naka lañ ko dee ooyee, my grandmother's dad. So ñooñu noonu foofu laa relate at Hadi Kinte, even though man xaw ma woon Hadi Kinte. I would never, duma doon xam kuy Hadi Kinte in a million years su nekkutoon this struggle or this thing that ñun ñëpp passion buñ am to have the Gambia that we wanted back. Duma ko doon xam, waaye tey loolu rek woon na la ne ñun ñëpp dañ am connection somehow, somewhere. Xam nga, there is connection everywhere. So ñun ñëpp dañ xala bokka, let alone na nga dégg ne nit deena, nit deena, nit deena, nga ne yow kooku noonu nga waa because kooku nekkut APRC, so to hell with that person. Loolu, what does that make you? An animal? Loolu daf la def nga nekk rab. Binta Linguère Jabang says they are heartless. They are very heartless. Ñi amuñ xol, amuñ, honestly, they don't have a heart. And suñ amee xol, maybe it's robot, like robot la, machine moo fa nekk. It's not ticking like a normal heartbeat. Munta def noonu. Something is really not Right there. You know, Alamin Cisse, the APRC militant are getting too much now and the government should intervene. Yeah, but from, I think I watched some kind of live video today. I don't know where I saw it, but someone shared, and I think Mai Fatty was talking about how, you know, whoever, because they don't like it about, I think the question, I don't wanna, I need to think about it to come back. Ñu ngi wax ne, mu ngi wax ne no one is going to get away with certain things. So ñoom ñëpp they keep, ñu ngi setting eyes on all of everything that is going on, and everything will take time. Dafa jël time. Eventually, I'm sure that they will get things in order and things will surely, naka tuddati, everyone, oh, this is it. Dañ laajte about Sonko, Ousmane Sonko, how come jàppuñ ko, ñu put ko, suspend ko or whatever the question was. I can't say it like journalist bi nu mu ko waxee. Then Mai Fatty mu respond am moo nekk ne, you know, law bi doesn't go like that. And but everyone lu ñu nga xamee ne they are responsible, ñoom ñooñu noonu yëpp, let them be assured ne, you know, there is an investigation and everyone, if they need you, dinañ la call in the time boo xamee ne, naka tuddaati, jot na, and then di nga answer to it. So I believe ne dëgga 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 they will answer to luñ def ni yëpp, dinañ ko answer. Do you know what I mean? Momodou Ka Kozo. Alamin Cisse, they are heartless. They don't want to recognize Barrow's government, and they are talking in a tribalism way. I'm sure it is. It's got to be something to do with that as well. But then shame on them if that's the way they think, because Gambia is bigger than a tribe. We are all one. We are one family, just like the Kumala doon mention léegi, Hadi Kinte. Hadi Kinte is mixed with Jola, Sose, maybe Peul, all types of. Hadi Kinte is just like dafa am all types of stuff si moom. Man mi wax ni, man laal naa si Pël, laal naa si Soose, and laal naa si Jola. Xam nga, ñun ñëpp am nañ suñ family yi léegi nekkatut benn. Xam nga, Gambia dafa ndaw. So doo mun a wax ne man benn tribe bi rek laa. Loolu ku ko wax, then you must be really, amuloo benn xel, you know, ignorant du word bi. But dañ illiterate si rek ñoo dee xalaatee noonu, oo ko amul common sense moo dee xalaatee noonu. You must really, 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 really be thinking outside of your behind to think ne, oh, léegi it's about tribalism, it's about this, it's about that. Lii nekkul affaire Jola Jola or Sose Sose or whatever it is. Lii is about the whole of Gambia. You know, ñun ñëpp ñoo bokk Gambia bi, and ñun ñëpp dañ ko daf ñu war a, Gambia daf ñu war a lifin ñun ñëpp, uuf ñun ñëpp. Gambia loolu la nekk foofu, nekkut fa pour APRC rek ñu enjoy the benefit of Gambia. No, ni Gambia nekkee sa bos, noonu la Gambia nekkee suma bos. Li nga fa bëgga, loolu laa fa bëgga. Danga bëgg a génn nga yuuxu APRC, dama bëgg a génn ma wax UDP, oo ma wax doy, oo ma wax whatever. Ni nga ko freely waxee, man tam noonu laa ko freely buggee wax. How about that? Loolu naka lam defee ne yow, lu tax yow nga fa ne yow yaa am right pour wax APRC di daw di dugga si biir mbedda bi, gën ñoo bari wax, ñun ñu noppi foofu noonu just lii? Loolu daf la def yow nga nekk any better than me? Lum la make is a coward. Loolu coward yi rek ñoo dul am confidence boobu noonu ne ñoom dañ feel ne they can, duñ dee am confidence because every time dañ dee feel threatened by things. Waaye su nekkee ne da nga am confidence within yourself, you don't doo dee feel threatened by anyone, anyone, because da nga war a am feel confidence enough to feel ne, you know what, man, I have it enough pour wane ne man, this is me and this is what I can do, and with or without, I can still def lu ma bugg a def te niiduma de compete this person or compete that person or feel threatened because dafa am a different view or ni moo xalaatee dafa different. Ni ma xalaatee, ni nga xalaatee might be different, but yet we are still family. So let's just have that togetherness, and then when politics is there, comme niñ ko defee si election bi, ñun ñëpp ñu wax suñ views, ku win win na, ñu move on, ñu dem ñu seeti leneen, ñu build suñ Gambia to be another Gambia. Wante yéen ngeen bëgg a nekk foofu noonu di jaay Gambia, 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 Gambia. Yéen yéen a moom APRC, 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 still claiming ne yéen yéen a moom APRC, like ne yéen Gambia is your Gambia. Gambia seen maam yi moomuñ ko, seen papa yi moomuñ ko, seen ndey yi moomuñ ko, seen no one moomuñ ko. Ñun ñoo moom Gambia, and Gambia was before, mu ngi fa woon before ñun ñëpp ñu juddu. How dare you feel ne yow yaa am more right than me? Oh man, bugguma nekk di mer fii like that, 'cause it's not, dama, like I said, bugguma woon a mer, but they are winding me up, you know. George Njie Ndaw, Gambia is bigger than a tribe or a party. Yes, it is bigger. Amul kenn amul right pour feel ne danga am more right than us. Loolu soo ko xalaatee o nga gisee noonu, then yow sa danga, like I said, danga ignorant, danga illiterate, danga illiterate, nga xamuloo dara, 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 dara moom nga xamul. Sis, I wish you are in Gambia. Most of these majority making noises are Jolas, Bilai. A friend of mine still insisting and said Barrow is not his president. We have to understand Gambia is bigger than all. Gambia is bigger than all of us, and the First Republic were here and where are they now? I'm not saying all of them. Of course, it's not. Like I said, it's not all of them that are, but it's just for someone like that, it's really sad because these people, ñoom dañ fa ne is a tribal war. Moo tax ñoom ñu ngi behave nii. Waaye du seen bos. Government bi du bosi kenn. Government bi is there for, dafa represent ñun ñëpp as a nation. So kenn amul right pour feel ne yow yaa ko more than the next person or du sa bos, suma bos la, ñun ñoo si ëppa right. Waaye xam nga APRC, excuse me, alhamdulillah, APRC dañ used to so, xam nga 22 years na dafa bari, guys, dafa bari. 22 years is a lifetime. So ñoom dañ used to this thing of owning it, owning it, ba fàtte ne digga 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 lii will change someday. Ñoom musu ñoo expect ne change bi dafa war a ñëw. So therefore it's a shock to them. But dama feel ne, you know, partly maybe from what my Fati Lu and the stuff, like a coalition bi, what they're working on, which I believe that they must be doing something to help us bring unity. But maybe suñ defee, I don't know how, if there's a way, Team Coalition, Mr. His Excellency Adama Barrow, if there's any way that you can, I don't know if you have the power to do so, because I'm not speaking as if I know. Dama wax pour ne is an idea. I don't know how it works. But if there's any chance ne mun nañoo eradicate this name of a APRC, if there's any chance that we can make it not be, please, guys, it's part of the healing. Get rid of these people. Get rid of this party. Na dem, na dem, a dem, a dem. Bugguñ leen a gisaati anymore. You know, we don't want to see them anymore. Umi Njai Jarju C, I'm proud of you. Thank you, sis. Thank you so much. Thank you. True talk there. Thank you, Gabon Mills Mills, Amadou Kora. APRC must thank the Barrow government. Freedom is flying. It is flying everywhere, and they're still thinking ne, xam nga loolu moo si sad. Su nekkoon ne Yaya Jammeh moom moo win tey, danga fa ne ñoom ñun dinañ am chance bi sax pour wax suñ opinion? No, ñoom ñooy nekk si Facebook bi di wax all types of rubbish, throwing all type of nonsense si suñ kaw. Kenn du mun a wax, you know. Wante again, comme ni ma leen ko waxee, just because ñun dañ win election bi doesn't mean ne de waaw dañ win moo tax su Yaya Jammeh winoon sax Yaya Jammeh dina dem. Man ma promise bii ni ñëpp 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 a fed upon Yaya Jammeh. Soo leen winoon election bi sax, Yaya Jammeh dinañ def woo lañ doon ñëwal si, dinañ ñëw ñu defaati another coup, ñu set ko foofu noonu, ngeen rey ñu. Waaye Yaya Jammeh would have never been a Gambian president again, parce que we had enough of this idiot. Dañ sonoon si moom. Ci yéen mënu leen a understand loolu, mënu leen a understand ne nit yi dañ sonoon si Yaya Jammeh, you know. Jay Marong, they can always move to Equatorial Guinea. Amul stress. Dëgga ñoom ñëpp mën nañoo dem Equatorial Guinea. Ñu su ko defee sax, because xam nga ñoom dañ mean dictatorship, so it wouldn't make any difference because dictatorship moo fa nekka. So they will, dañoo nicely blend into that type of government. Dafa easy ñoom. So dem leen Equatorial Guinea soo leen amutee paas. Yaya Jammeh sàcc na billions yoo xamee ne moom moo ko wax, seti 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 ayam sax du ñàkk xaalis. Moom mun na leen a fayal, dem leen ngeen fay, ngeen mu dugal leen si plane am bi, o mu jënd plane, mu wax leen foo leen ko meet, ngeen dem wherever, parce que fooguma di ngeen mun a fly anywhere, but mu wax leen fan ngeen a meet up, mu dugal leen si plane am bi, mu yóbbu leen. Yéen ñëpp ngeen dem ngeen chill, ngeen bàyyi ñun suñ Gambia bi, Gambia bu broke bi, Gambia bu amul xaalis bi, suñ bankrupt nañ, dara nekkatul fa. Yaya Jammeh yóbbu na yëpp, bente yéen a ngoo yéen a koo toppa def ñu ñun ñoo mel ni comme ñun ñooy seen enemy, ñun ñooy seen worst, di bugga ñoo fight. Léegi may wax ngeen ne ngeen a xeex pour seats si parliament bi. Yéen a ñàkk a jom, yéen a ñàkk a jom, yéen a amul yërmande, yéen a am, yéen a disrespect nit ku dee. Waaye man ku su ma xamee suma mbokk bu nekk APRC nga dee, soo ma njëkkee dee la mi nag, ku ma si njëkk a dee daal te nga nekk suma mbokka, du ma ñëw si sa dëj bi. Man dama blunt, nii laa la koo wax, du ma ñëw si sa dëj, doo ma gis.
Because yow amuloo respect for me, man duma am respect for you. Te doo ma gis maa ñëw foofu noonu di jooy, di jooy jooy naafexa yooyu noonu, parce que ñu ngi rey Solo Sandeng. Dama mean again, Solo Sandeng, kii Jagne, Njaga Jagne, and naka Ibu Low, any of the people victims of Yaya Jammeh ñu dee, ñooñu noonu ñëpp suma mbokka lañ. Te jooyu leen ma, ngeen maa ree o ngeen a wax ne you don't care. So léegi man tamit suma whoever nga dee, nii laa laa xoolee. Suñ waxee dee na, oh yeah, okay, that's it. Ma mel ni comme ne deeyuloo. Xanaa ma njëkka laa dee, then that's not, you know, then that's not a problem. Waaye soo ma njëkkee dee moom, trust me, dafa nit deeyul. Soo utu sax dat dee dama club pour won la ne I have no regard for people that are disrespectful to the dead. De nit ku dee danga ko war a respect, because yow da nga war a put yourself in their place. Ñun ñëpp dinañ dee, ñun ñëpp ay dee. Respect leen the dead, respect leen nit, am leen xoli nit. Bu leen toog foofu topp politics ba fàtte Yàlla. Bu leen toog foofu noonu politics ba fàtte ne ñun ñëpp nit lañ, te everyone dafa life am dafa precious. Benn nokki bii nin soo ko jëlee nga dem na, du ever ñëwaati. Moo tax ñu ne dee mu métti. So leave it alone and stop being disrespectful. Stop being disrespectful, because yéen a ngi toppa seen idiot president bu nekkul president, doomi xaraam boobu noonu. Ah, waaye lii su nekkoon election, dinaa saaga tey Yaya Jammeh saaga yoo xam ne yéen ñëpp di ngeen dem. Dinaa ko wax lu disgusting laa la waxal nii. They have no sense of humor. No, these people are mad, sis. Binta Jabang, Linguère. They are idiots. Ñi amuñ, amuñ, amuñ. Oh, madness, man. Chatanans. Isatou Faye Nielsen, they are in denial. What can sell to people? What can sell to people? Do they have the heart to stand at the public platform and even mention APRC? Each and every neighborhood has somebody who has been tortured, killed, see more, killed, harassed, mentally and physically abused. Morally, they don't dare come to my hometown to promote APRC. Hell no. Exactly. Man tam noonu laa si mel de. Suma mbokk bu ma dégga mu ngeen support, you are in support of APRC, and then you haven't, yow amuloo, you're not empathizing with the situation or the fact that people have lost their lives, and you happen to die or you have a relative that passed away or mu dee, I have no regard. Dama disrespect sa dead body bi ba nga xam ne man dama ko disrespect. Party lay dem, party. Te lii suma family, maa ngi wax man suma side, just because ñun ñëpp dañ am fa APRC family. So I'm talking to any person that is among my family or my friends or whoever, and you are in still support, yaa ngi support of Yaya Jammeh. So su ma la njëkkee dee moom, then nga, you know, that's what it is. Waaye soo deeyee, suma man ma nekk alive, yow nga dee, trust me, or sa family mu dee, si nga maa bàyyi, because dinaa def loo xam ne party soo itu sama sabar nekk door si sa dead body bi fu mu nekk, ma sabar fa, ma woon la ne this is what it feels like. Kenn bëggut sa family dee, kenn bëggut torture, nuñ leen, nuñ ñu reyee noonu, di ñu rey comme xaj or xar or whatever. Dinaa fecca su ma déggee na ma na dee njëkk a am te fekk du man, nga seet lu maa def. Xew laay oo xew sabar. Ah, xam nga Jamil Cham mu ngi Gambia, Jamil Cham mu ngi Gambia benn tey. Oh my days, guys. Seriously, bàyyi leen ree yi waaye xam nga ne Jamil Cham, Jamil, fooguma ko am na benn tey de, waaye yeah, people like that, I will get them to come and, you know, sabar for me. Almin Cisse, all hands should be on deck. Let's kick tribalism and look at the interest of the country. We join hand in hand and make sure Barrow achieve the dreams. Nothing lasts forever. They have to understand that. Yes, they do have to. They really have to understand this. Billahi sis, it's sad and I cannot understand these idiots. Yasin Kinte, that is true. Doo leen mën a understand because animals lañ. Ñu am xol duñ xalaatee nii. Ku am xol doo dee xalaat like this. There must be something lu laa won ne, xam nga, amal yërmande. Loolu mooy nit. Xol bi fii dafa important si nit. Soo ko amutee rek, you nothing. You really are nothing. Njai Jata Talibu, thanks for your speaking. Thank you. Rasta, don't insult, man. I want you to excuse me, Pedro Drama, if I happen to. Just excuse me, because you can't help it. You know, there are times when I have to lose my cool. I'm human, and that's part of it. We are all human, and naka tuddaati, we cannot act Act all civilized and nice, munuma boobu man. There are certain times when, trust me, soo ma gisee sax, soo ma gisee live or ma somewhere, danga wax ne no, kii nekkut kooku noonu ma doon gis live. I'm a completely different person. Waaye Yaya Jammeh moo ma def nii, daf ma merloo. I have this thing, and nit ki soo dem soo am na mer yu nga xam ne soo ko meree daf dee génnee the human in you. Ñun ñëpp, we are animals one way or the other. Xam nga li ma mean? So te loolu noonu soo ko triggeree mu génna, then you have to just, it has to come out. And like I said, su nekkee ne dama ko def in a way boo xamee ne nakal tuddaati, teguma ko fen, basuma ko on nothing, then I will accept ne, yeah, you know what, I should be really, dama need pour wax in a way boo xamee ne du sound offensive to people. Waaye man ki ma saaga nii and what I'm doing here, trust me, even if I don't have one person watching me, dama still buddi ndey di dem. Dafa lucky I'm not, I'm not going that deep. Why that's the part that people need to understand. Not all of us, again, I keep on saying this before, ñun duñ dof, xam nga. I'm a different person. Again, soo ma gisee live di nga xam ne it's not this person. Man nekkuma nii, dama ama I have it up there somehow. It might not be much, but there's a little bit there. I'm not disrespecting like people all the time or whatever. No, but common sense daf ma aida ne ma sometimes when people start to be an animal, trust me, dama behave like an animal just like you, and then ma delluwaat ma be a normal person, because Yaya Jammeh asshole la, dafa def lii, def ko, def ko, def ko, def ko. He got away with it for such a long time. Léegi man duma mun a act civilized, munuma act civilized sometimes. Dama need pour lose that thing, ma indi suma nasty side pour wane ne ñun ñëpp am nañ lii. Yow mi Pedro Drame, I'm sure ne sometimes you'll flip as well and say things that you don't mean to say. That doesn't make us, it does, it just make ne, I have to accept it based on why yaa ngi wax ni nga waxee. So ko reason bi mu make sense to me, ah, dama la excuse there. I definitely will excuse you because dama xam ne it's normal, you know. Okay, so Jamil Cham, kana wa Jamil Cham? APRC has no respect for human life. They don't, amuñ ko Linguère Jabang sis. They don't have it one bit. Hi Ras, hi Ras, welcome back, and how are you doing? Modu Cham, I'm doing great, blessed. Greetings to you. Thank you so much. Pedro, bone them. Yeah, do you know what I mean? Like, it's like, Sheriff Hydara, I am with you on this, sis. Thanks a lot for telling the truth. Thank you. Hello. Hadi Jallo, hello, my sister. Good day to you. Keep up what you're doing. Ignore them. Thank you. I will. We'll join you, sis. Linguère Jabang, okay, please do come. Bintu Suso, sis, they are in denial. Sheriff Hydara, this is all it is. Thanks. Pedro, don't lose your temper. I don't, I, you know, I'm one of those people. It takes a lot to wind me up. But then when I lose it, I lose it. Man noonu laa mel. And you have to love me for that or you hate me for it. Waaye nag, nekkuma nit koo xamee ne dama dee flip over everything. Waaye nag suma patience, when it's tested, am na fu moo em, duma dee mun a be, I can't be, no, duma dee nice. Te man sax dama dee xam ne munuma nice. So waaye ñun ñëpp ku nekk danga am something loo xamee ne you don't like about you, but then we have to just respect it because ñun ñëpp amuñ, naka, we not perfect. So loolu laa wax. Waaye Yaya Jammeh moo ma push fii, so nu ma mun a waxee fii, just please excuse me ne, maybe you might not appreciate the tone, but just respectal ne Yaya Jammeh mu ngi doon buddi ndey jàmbur yi live, live TV lam dee saaga, wax lu ko neex. So man tey su ma ñëwee fii, ma am audience of maybe 40, 50 people, ma wax loolu noonu, then, let's shove it. Na moom mu dee fale boobu affaire am la. Aïssatou Final sin Jamil Cham, yes, xam nga na mu ngi Gambia benn tey, waaye Jamil Cham la ñoo tëgga si seen next door neighbors yi. Ku fa APRC deele rek nga nekk sa mbokka, oyal Jamil Cham mu ñëw mu defal la xew, mu xewal leen next door, ñu seet ndax loolu dina nice si ñoom, ndax dinañ understand loolu, parce que tooy lañ, tooy, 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 tooy. Don't, Alamin Cisse, you are quite right. You nailed everything. Thank you so much, Alamin Cisse. Umin Jai Jaju C, don't worry, we all proud of you. Thank you so much. Thank you so, so much. Appreciate that.
But that's loolu rek la. We can't just go on and acting all sweet and nice all the time when they have the chance. Ñoom ñu ngi always saaga. Nekku ne nit su saaga da nga war a saaga all the time, waaye soo amee such an idiot president like Yaya Jammeh, ku nga xamee ne amul benn respect for human being, ba pare amul benn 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 type of yërmande pour ñun. Man bugguma for nu ma waxee ya kooku de, munuma pick, I cannot. Waaye su ma wax ak yow as in a person, oh, trust me, danga fa ne man maa gën a yaru wool bi yëpp nag. Waaw, su ma wax with people, nit normal normal, nit nit nii, oh man, you love me, trust me, because I am a nice person. Kenn du wax loolu boppam, but I am a nice person. I honestly am a nice person. I'm not a bad person at all. Man nekkuma nit yooyu noonu, waaye nag munuma, I cannot be nice all the time. There must be some animal bu dee génna every now and again, nga cut ko, ma def la nii, ma woon la ne yow rek mënuloo def lu bon. Ñëpp mun nañ ko, waaye danga am ni nga koo defee ak ni nga koo defee. Respect dafa important, respect, respect, especially life. Life doo ko dee dem jënda, doo dee dem ci shop bi rek nga jënda respect. Déedéet, life Yàlla moo la ko may. So man dama war a respect suma boss ni ma respecté suma boss, ma respect bu Hadi Kinte noonu, ma respect bu the other person, the other person, because ku nekk benn yoon nga koo live. So waaye Yaya Jammeh mu am right di rey nit yi, di saaga nit yi, di disrespect nit yi, waaye ñun su ñoo wax dañ war a watch how we speak of him or nekkatul president anyway, that was then, you know, or anyone for that fact, ñoom ñu fa nekka, that APRC people. Why? Because bëgguñ respect. Suñ bëggoon respect, dinañ accept the truth now. They would try to learn to respect the government that we have in place. Ñun ñoo vote government bii nii, ñun ñoo ko vote. So ñun ñëpp, ñun suñ voice moom lañ war a respect. Why are they still arguing over our suñ voice? Waaye nañu ñi buñ ñu yab. I'm silenced, Petro Drame, I'm silenced, but waiting for them. If they want to try to build APRC again, then Banjul International Airport will see me then to shut the APRC corner. Okay, then I'll come with you. Then Pedro Drame, then I'll come with you. Do you know what I mean? Like, then you will come. Papi, Papi Fowl, well said, sis. Thank you. And Sajane, really. You know, it's just madness here. So we need to learn and understand these things about each other and stop going on like, you know, APRC is what it is and nothing else. Loolu noonu is rubbish. And just once again, this topic was basically to anyone that's just coming in and dégguñ lu ma doon wax from the start. Dama ko def because dama ñëw pour salute and pay my respect suñ fallen naka daati victims yu nga xamee ne Yaya Jammeh rey leen for no just reasons, but because of dafa am doole bi at the time and was able to do so. And no one, no one, people like Usman Sonko, people like Yankuba Badjie, people like ñooñu noonu, man mënuma wax seen tur yi because xawma leen. I just go by names yu ma dee read, you know. So ñooñu noonu ñëpp ñu nga xamee ne ñoom ñoo nekkoon the heads of Yaya Jammeh's government and Isatou Fok Njie Saidy bi, ñii laa ñëwaloon pour won leen ne they're not human, te war nañoo am gàcce si ñoom right now, te war nañoo xam ne duñ mun a get away with this. Te again, ñoom laa doon ñaanal Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla, di ko ñaan ne ko dimbale ñu seen seti seti setaati yi laa wax, mu follow leen ba gaay ñoom ñëpp duñ be nothing in this world, because seen yaay yi ak seen papa yi, xaalis lu ñu leen jox yépp was through people seen dee yi, noonu lañ ko amee. Te ku ne dee nag ñu jox la sa doom bi mu benefit from loolu noonu, dem si school. May wax ñu ngi dem scholarship here, some of them in England, some of them in America, di live lavish lifestyle, di spend suñ xaalis bi. Loolu noonu yépp yal na bu mu leen njëriñ, yal na ñoom yépp mu yàqu, everything seen yépp mu, everything keep on just falling apart for them. Dama bëgg seen life yépp mu fall apart ba Isatou Njie Saidy mu toog mu ngee téye boppam bi di jooy, man lu ma def si grave am bi sax, doomam yi ñëw di ko saaga, di ko wax ne yow, you cursed us. Façon boobu laa bëgga fa dem, façon boobu moom laa bëgga fa dem. Doomi xaraam yu nekk nu ñoo bonte soxor. Even you are angry, you will still have an inner beauty. You are a breath of fresh air, beauty, beautiful mind. Thank you so much. Thank you, thank you so much, Isatou Faye Nelson. Thank you. Omar Danso, you are right. Amin Yarabi, Isatou Jarju C, Lisa Conte, they call They are called the evil squad APRC. That's what they are. Dañ soxorte, añaante, bon. Amiin, amiin. Umi Jaaju si, Yàlla dina nangu ñaan yi, dina ko nangu, because Yàlla nekkul si sayti lu nekkul dëgga. Yàlla is all about the truth. Yàlla dëgga la. So Yàlla moo tax mu woon leen exemple bi si Yaya Jammeh, parce que duulal Yaya Jammeh duulal na leen over 22 years, mu mel ni du fa génna. Yàlla mu won leen exemple ne leen ne everything, man maa amee the last word, man maa amee the last call, and man maa mun a def luy ever. Loolu is not yow mënuloo ko, man mënuma ko, keneen mënuma ko. So to use that word forever, loolu la gaay yi APRC yi war a bàyyi. Mu daax mu def disgrace ko Gambia bañ ko yóbbu Equatorial Guinea. Benn tey ñu ngee wax lu ñoo wax. Léegi Yàlla fu mu jaar dina leen joxaati another example si Yaya Jammeh. Yaya Jammeh, Zeynab dina ko bàyyi. Zeynab Jammeh, sa doom yi Mohamed Jammeh, Mariama Jammeh, mu ngee dem si that international school di fay $80,000 and all that stuff. Loolu yëpp du ko njëriñ. Dinañ gis du ñun ñu ngee survive, ñun ñëpp ñu ngi fi. Yal nañu Yàlla may ñun ñëpp ñu màgget ba mun a toog ñuy explainal this story to our children, our grandchildren. Dinañ leen wax naka la Mariama Jammeh, naka la mujjee. Life am du baax, life am du baax, du mun a baax. There's too many people crying blood. Naka la Mariama Jammeh di mun a am a peaceful life? Kon Yàlla amut. No way, du dem. Mariama Jammeh life am dafa nekk a miserable life. I don't care lum am ye, life am dafa miserable. Moom mooy nekk ak ji nga comme I'm not saying this as an example, wante dama ko bugga just pour nga understand. Xam nga, am na ñu nga xamee ne they live this beautiful life, ñu am everything, waaye xoola seen doom yi naka lañ dee mel, because luñ dee def la. Dafa am so many things that you do, soo ko defee mu wrong, Yàlla daf la dee punish, te du ko su ko isiwutee si yow direct, dina ko def si sa doom yi. Ñooñu di ask questions, what happened? So loolu mooy dal Mariama Jammeh. Life am du cool. Xam naa ne moom mooy the only person, moom mooy the only doom ku am five ku dee xalaat fa naa beneen doom bi dafa feebar, Mohamed. Waaye Mariama Jammeh te du moom la Jammeh yaakaar. Nañ seet nu moo mujjee. Te America la yaroo, te du tam. Nañ seet dina toog di ko saaga ndey, di saaga Mariam Zeynab Jammeh, di ko saaga, di ko ooyee names, di toog fale na le di daanu si tali yi, façon style yooyu noonu. Da nga fa ne nit yi seen dee yuñ dee jooy yi, yaay nit yi jooy, nit yi fuñ seen parents yi, seen lost ones yi ñu ngi nekk, xamatuñ fan lañ nekka. Nga fa ne Mariam Jammeh dina toog si America boobu noonu or wherever in this world mu ngi chill? No, munta possible. Why? That cannot happen. It's not possible. It's definitely not possible. No. God is always great. Inshallah, everything will be fine. I believe that, and I really, really I nekkul I think sax loolu dafa xew. It will happen. And yal nañu Yàlla may rek at bi ñun ñëpp ñu mun a toog, parce que history bi, I would love to tell my grandchildren about it. I would love to tell my grandchildren about it. Boy Omar Chow, I mean to that. Yes, Yasin. Hadi Yasin, trust me, it will happen. Dina xew, dina xew. We will all sit back and then talk about it. I hope ne rek ne story boobu noonu dinañ ko mun a explainal suñ sët yi. And that's the reason why I'm here. I don't want to keep us the whole night and the rest, whatever it is. Maybe suma ñibbee London again. I was hoping it duma waxaati fii by that time, but obviously I had to come because of wax yu ma dégga démba with Ahmed Gitteh and Siga Jagne. They came out and it was an emotional live cast, and I had to just come and share man tamit suma views on it and how disheartening and how horrible and how wicked and like a brutal these people were to the suñ nit yi, luñ ñun ñu def. So ma ne xaaral ma ñëw. I can't say it, ñoom mënuma topp luñ wax, wante I hope ne dinañ find the victims and seen family yi di ngeen find comfort into ñun lu ñoo wax nii pour wan leen ne ñun ñu ngi grieve with you. Solo Sandeng's family, we grieving with you. Naka tuddaati, Ibulo's family, Njaga Jagn's family, Jaja Nyas, any of the victims ñu nga xamee ne they stood for justice and got, even ñu nga xamee ne ñu ngi got handicap over it, ñu ngi lose seen ability to movements. All these people, ñu ngi leen a wax ne we salute you and yal na suñ lu ñoo wax ni tey mu ngeen find inner peace, something that would make you feel ne, you know, it didn't, yes, you lost your lives, but we will forever, forever be Grateful to you, because if it wasn't for you people, duñ doon am tey, and we will forever, forever remember you, and we will forever pray for you, and just find comfort si luñ leen a wax nii, because we really, really feel it for you people, and it's not right, it's not done, and suñ words yi du mun a comfort everything, because then suma switchee this phone now, you have to, yow yaa nekk di live that pain. Man duma mun a measure sa pain, wante maa ngi laa wax ne I'm feeling it for you, because dafa métti. It's not something that is right, and any human being dafa war a reject loolu noonu, warut koo def mu nekk something lu just, because it is not. So APRC, am leen xol, ngeen respect human beings, ngeen respect Gambians yi, ngeen respect ñu lost seen lives, ngeen respect the victims ñu nga xamee ne amuñ ability, movements munuñ koo def, ñu nga xamee ne they are bed bound. Am na ñoo xamee ne léegi xëy na munuñoo move anywhere because Yaya Jammeh destroy na seen life, munuñ seen movement. So ñii yëpp maa ngi leen a wax ne thank you so much. I'm really sorry, and I wish ne we could just pray mu change everything, but the reality is it's happened and we can never turn the clock back. But all we can do is ne we will forever, forever, forever hold you somewhere in our hearts, boo xamee ne di ngeen xam ne digga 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 appreciate nañ leen. So I'm just gonna leave it at that. And once again, my heartfelt condolences, and everyone that is watching that is Team Coalition is joining me on this, because ñoom ñëpp ñu ngi throw the love signs and appreciating ne digga digga appreciate nañ leen, seen mbokk yi yu nga xamee ne rey nañ leen through finding justice and peace for Gambia and stability. So today we say we salute you all and thank you so much to the family, because mënuñoo thank Solo Sandeng, waaye dinañ la ñaanal leen, dinañ leen ñaanal, yal na leen suñ ñaan yi fekka si seen bàmmeel yi ba ngeen am a very, very comfortable sleep till we all meet again. And till then, I would love to leave it at that for now. And thank you all for coming. And yal nañu Yàlla defal jaama biir Gambia. And APRC, shame on you, Isatou Njie Saidy. Shame on you, Yankuba Badjie. Shame on you, Usman Sonko. Shame on you, all of these head officials that were with the APRC people, knowing fully well that they weren't there for nothing but abuse ñu and waste away our whole funds and monies. Yal na leen Yàlla toroxal ci suñ kanam. Yal na leen Yàlla toroxal. So I would leave it at that. And my condolences to the whole family once again. Yal na leen Yàlla be with you. Yal na leen Yàlla just jox leen xoli muñ. Yal na leen Yàlla defal loo xamee ne di ngeen miss seen papa yi, seen oncle yi, aunties yi, wante yet dina leen fa nekkal ba ngeen xamee ne niidu leen, you don't need a loved one next to you. Man muy wax ak yéen nii, I lost my mom. You know, I still feel her, dama ko dee feel. It's not the same level as you guys, wante dee dee la. Waaye nag kenn deserve dee bu gaay dee, because loolu noonu was completely wrong. Suma yaay accident la woon, waaye kii dañ leen happen to kill and torture, so it's nothing compare. Waaye still dama leen a wone rek ne life dafa precious and no one deserves to die the way they did. So till then, I would leave it at that. And yal na Yàlla yokka jaama, and yal na leen APRC, yal na Yàlla change seen hearts yi, ngeen mun ñoo join ñun ñëpp, ñu mun a am a wonderful life in Gambia, and stop, stop, stop coming at us like if we're enemies, 'cause we're not. Till then, I love you all and have a wonderful night and good night. Bye bye. Bye, Gambia. Peace out. Bari wax. Latest. Bye, bye, bye.